Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wajid baraay. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi teewlu saa su ne seen émission Jazboul Mouride, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Tàmbale si di ziar ak a ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, suñu borom yàggal ko fi loolu te maa dëgg wér. Noonu la ñuy ziare ak a ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall, xalif général des Baye Fall, suñu borom yàggal ko fi loolu te maa dëgg wér. Beral ziar ak a ñaanal Serigne Cheikh Mounda Fall, suñu yaakaar tey ëllëg, di ko ñaanal sunu borom kàttanal ko li mu yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, mu defee ko nu kaw njortam te ànd ak mbokki taalibe. Mbokk yi, di beral ziar ak a ñaanal kon nag Serigne Assane Fall Modou Maam moom Daaru Xafoor, mi xalifa Daaru Xafoor, xalifa maam Saliou Fall, di ñaan sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér, ak mbooleem njabootuk maam Saliou Fall gi fi ne, njabootam gi jiitu, sunu borom dolli seen i ngërëm. Xam ngeen ni loolu nag buñ ko waxee, xam ngeen ni Daaru Xafoor lañ jëm tey. Nan ko yàgg defee, di ñaan maam Saliou gàttanduñu si jotaay bu tedd bi, ñu ànd ak njabootam gu baax gi bàyyi ko ba Daaru Xafoor, mu xat lool si ñoom, waaye nag ñëw fas yéene liggéeyal seen maam yu tedd ya ci nag waxtaane ko. Di nag sëriñ Alioune Fall, sëriñ Bada Fall moom sëriñ Ndam Fall Saliou, di ko ziar bu baax a baax, di sunu sëriñ, sunu borom defal ko taw feex bu baax a baax rek. Wax dëgg yàlla, tey moo teew si jotaay bi, waaye ànd ak doomam, di rakkam, di sëtam, di léppam rek, di sëriñ Mbay Fall si xam-xam bu rafet bi, fas yéene kon waxtaane diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall, waaye dëkk bu rëy boobee, dëkk bu màgg boobu di Daaru Xafuuru Rahim. Incha allahu rabbi, si jotaay bi nag fas yéene ñu see wéttali sunu jëwriñ sëriñ Ousmane Diagne Mbawoor mu baax mii nga xëy ne Jazbul Murid ba mu tàmbalee ba léegi nu ngi koy wër, waaye nag xëy na tey la ko sunu borom dogal. Incha allah fas yéene ñu see gunge ci moom it njàng mu passeefu bi te am solo lool, di sunu mbokkum Baay Faal, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kon nag mbokk yi, ñu tàbbi ci lef yi gannaaw bi ñu ziaree mboolem mbokk yi ñuy teewlu fu ñu mën di nekk rek si biir réew mi ak si biti réew. Soxna Aji Jaañ moom nee na ma nuyoo bi ngay nuyoo ni ngay ubbee daal moom moo ma kii, faaw nga bindal ma ko, man ko incha allah danañ ko def. Seydina Alioune, ñu ngi lay ziar bu baax te di la masawu coono, di la dalal jàmm si Lamp Fall.
Jërëjëf Seydina Ali. Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi sant yàlla suñu borom tabaraka wa taala, waaye di julli ci yonanteem bu tedd ba Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di feddali suñu pas-pas ak suñu jaayante ci suñu diggante Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa, te di ko jaarale nag ci murid bu mag ba nga xam ni mooy Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina, moom mi nga xam ni ba mu jaayanteeg Cheikhul Xadim ca Mbakke Kajoor ba jëmmi jamono ji pas-pas boobee day gën di dëgër. Kon ñun ñi nga xam ne nag suñuy pas-pas dëgërut, ñoo ngi jaaral suñu pas-pas ci pas-pasam bu dëgër boobee. Bu ko defee nag ñoo ngi jiital ci suñuy kàddu di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke mi nga xam ne mooy njiitu yoonu murid wépp, di ko ziyaara te di ko ñaanal sama borom mu sàmm ko te aar ko te may ko wér ak dëgëru yaram ba yéeneem ju kawe ji mu am ci liggéeyal ko Serigne Touba ci toolub lislaam bi mu man koo defe ni mu ko bëggee. Ñu ngi ciy tegit nag jëwrinam ji di Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend mi nga xam ne moo toogee jotaayu suñu maam Cheikh Ibra Fall. Ñoo ngi ñaan sama borom sàmmal nu ko te aar ko, dëgëral ko ba li mu yéene ci liggéeyal ko maamam Cheikh Ibra Fall ci toolub lislaam bi di toolub Sëñ Bamba mu defe ko ni mu ko bëggee. Di beral nuyoo nag ak ziyaar sunu kilifa gi nga xam ni moo nu tax a toog fii tey yabal ñu fi, muy Serigne Assane Fall mi nga xam ne moo toogee jotaayu maam Saliou Fall. Ñoo ngi koy nuyu te di ko ziyaara te di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba yéene ji mu am ci liggéeyal ko maamam Serigne Saliou Fall mu def ko ni mu ko bëggee.
Amiin.
Di ziyaara itam Serigne Fallou Fall mi nu bàyyi ko ci moom, muy sunu kilifa ak bopp. Noo ngi koy ziar bu baax te koy ñaanal sama borom mu guddal fanam te may ko wér. Di siyaar nag mbooleem njabootuk Serigne Touba gépp ak njabootuk Cheikh Ibra Fall, waaye di siyaar waa Daaru Xafoor yëpp. Di la nuyu Seydina Alioune, di la beral sa siyaaru bopp. Yaag sëñ Maamun mi nga xam ne xaj na jotaay bi miin nañ ñu di ci toog ak moom. Mu mel ni ku nekk ci yeneen i yitte. Ñoo ngi koy nuyu moom it di ko siyaare bu baax. Di nuyu sëñ Babacar mi nga wax léegi di sama sët, di sama xarit, ñu bokk ñëw ci jotaay bi. Xam naa moom mooy doxal liggéey bi sax, dañ koy wettuli rek. Di siyaar nag mboolem téléspectateurs yi nga xam ñu ngi ñuy seetaan ñëpp, tey nuyu nag borom kër gi Seydina Aliou Diop bu baax.
Ndeysaan, alhamdulilah, jërëjëfati sëñ Mbaye, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di am mbégte di bokkaat ak yow jotaay bu màgg bi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Yaa man yulayyinu al-hadiida layyini qalbi wa kuffa anhu kulla darani. Ajib bi jaayil Mustafa al muntaxibi sayyidi kulli hajimin wa haribi Muhammadun salili abdillahi siraaji kulli abidin awaahi. Képp Sëriñ Tuubaa. Seydina Aliou, ñu ngi lay delloo ab nuyoo. Xam naa dañuy sos wala boog dañuy sof suñu nuyoo ci fi Seydina Ali Fall Mbawar mee ñu jàkkaarlool tàmbale ab nuyoo, muy nuyoo boo xam ne mat na, matale na, waaye ànd ak lépp rek jiital ki nga xam ne waroom xol yu leer yi ak xel yu set yëpp moom lañ jiital, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Di ñaan borom bi ruse ko mbindee fi mu yàgg loo xam ne dana doon kiimaanu képp ku mas a dégg kuy gudd fan. Di ci toftal mboolem ñi ci war a topp rek, waaye nag di siyaara bu baax Sëriñ Asan mi nga xam ne mooy borom barab bi, moom lañ teewal, mooy ca moom lañ bàyyi ko, Sëriñ Asan Fall moom sëñ Modou maam moom maam Saliou toog ab toogaayam. Ñu ngi koy nuyu te di ko ñaanal. Di nuyu itam nag kilifa kër ga ma jóge di Sëriñ Modou Fall Saliou, ñu gën koo miin ci Sëriñ Modou Bambey, kilifa kër Sëriñ Modou Saliou. Di beral ab nuyoo ak siyaare sama kilifa bopp ga ma bàyyi ko muy Sëriñ Modou Sëriñ Seex. Ñaan sun borom gën leen a yàggal ba lañu yéene liggéeyal maam Saliou, fas ko yéene liggéeyal Sëriñ Touba, ñu defee ko ni ñu ko bëggee. Di mbëbësal nuyoo bi nag ci mboolem koo xam ne suñ kàddu mën naa yegg ca moom, wala sax suñuy jëmm teew ci kanam. Di ci jiital ci ñooñu nag Sëriñ Aliou mii nga xam ne moom lañu àndal, nga xam ne moom la ñuy gunge, mooy borom yëf yi. Ñaan suñ borom lépp loo xam ne daal fas nañ ko fi yéenee wax, mu doon njariñ loo xam ne day jariñ képp ku na ma jariñu, doon làmp boo xam ne itam day leeral képp ku nekk ci ak lëndëm.
Di leen ziar te di leen bëggee saa su ne rek. Xam naa ni jotaay bi moom ak neexoon nu ànd ak sunu jëwriñ Sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall, waaye nag nu ngi ko ànd ak moom, ndax nag moo ngi ci réew yu sori yéen ma ko waxee bi weesu, di fa liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Barki démb rek si waxtaan wu yaatu, conférence bu yaatu moom doon def sa kër Sëriñ Tuubaa gi nekk Rimini ca Italie. Di ko ziar bu baax ak mboolem mbokk yi mu fa nekkal. Xam naa ni moom boobu ba léegi nee na ma sëñ Ousmane Njaañ ma war moom kañ lay teew, waaye moom bu sëñ Mamour ñëwee moom ñu bisaat ko rek. Kon sëñ Ousmane, kàddu gaa yi noonu, waaye mu kàddu gi day yow sa nuyoo moom day da ñuy tëjal jotaay bi rek, bu ko defee nag ñu mën see soobu incha allah.
La ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah, fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Bismillah ndongay door fal jambi day tàggu borom, fa la ilaha illallah, illallah, fa la ilaha illallah, illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, illallah, fa la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah, fa la ilaha illallah. Fal dogon kono maam Lamp Faal mi leeral maam Bambari jaam ñibbi.
Jërëjëf sëñ Aliou. Di nuyu mboolem ku ñuy seetaan. Di siyaare xalifa général di murid Cheikh Mamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool.
Amiin barke.
Di siyaare sëñ Amdi Modou Mbend, suñu borom guddal fanam, yéene ci liggéey suñu borom kàttan ko ba mu def ko kawe njortam. Di ñaanal baax sëñ Assane Fall mi nga xam ne moom moo fi teewal maam Saliou Fall. Di ñaan gudd fan ak wér. Di siyaar sëñ Cheikh Fall Mor suñu wasila. Di siyaar baax sëñ Aliou Badara Gueye mi nga xam ne moo yore émission bi. Ak sëñ Aliou Thioune ak mboolem ñi nekk ci bërëb bi di fi liggéey. Di siyaar ñëpp, di siyaar baax suñu sëriñ yi toog.
Waaw.
Sëñ Aliou Fall Mor, maam Ndaam Saliou, ñaan suñu borom guddal fanam ak sëñ Baye Fall bi mu nekk. Di ñaan suñu borom ñu may nu kàttan ba ni mu bëggee émission mu koy suñu jot. Di siyaar sëriñ ak mboolem ñu bokk liggéey bi.
Jërëjëf. Déggoo sëñ Cheikh Ndiaye xasida nee na sëñ Ousmane Diagne Mbawar ubbeem bi am na solo lool. Waaw, ngeen ñaanal ko bu baax nag. Maanaam yëngoom ak dalam lépp seen maam ji la, seen maam Cheikh Ibrahima Fall. Samedi bi rek mu ngi waajal bis bu mag incha allah ca Parcelles Assainies, jagleel ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa Daara Xafoor ba si ëllëg si lay doon, dañuy jógee Daara Xafoor rek ñun ñëpp ñëw wuy si ko incha allah. Danañ si ñëwaat léegi rek si kanam bu soobee suñu borom. Di ko jaajëfal bu baax a baax mboolem Daaru Xafoor ni nga ko waxee, di ziar bu baax a baax sëñ Fallu Fall Mbaye Ndaam, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ziar bu wër a wër it sëñ Badara Baro ndeysaan, moom liggéey bi da di liggéeyam. Waaw, mu yitteel ko lool, moo tax saa su ne fu mu toll rek ndeysaan di ci bàyyi xel ak di ci yëglu lu bari, te ñu si ñaanal ne ko suñu borom kàttanal ko bu baax a baax ak mbooleem njaboot gi. Soxna Maguette Fall sunu cër, waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax wax dëgg yàlla. Waaw, mboolem seen rek. Sëñ bi, xam naa li ma bëggoon mooy yow mi nga xam yaa yor communication wu sàmm wor may Touba, moom boo fi teew moom laataa doo wax dara moom, waaw, dugg rek si diggante Baye Fall yeeg yoonu Murit, diggante Baye Fall yeeg dëkk bu sell ba di Touba, waaye diggante waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Jërëjëf sëñ Seydina Alioune, ñu ngi santaat bu baax ci jotaay bi, di ci am mbégte lool, di ko yaakaare mu bokk ci jotaay yi nga xam ni ba Serigne Touba radiyallahu taala anhu laajee boromam ne ko ñi nga xam ni dañ ma topp di ma liggéeyal di wuyoo sama sant, dama bëgg yow sama borom mi ma defal loolu nga wax ma li nga gën a bëgg, ma sant leen ko ñu di ko def.
Nee na moom Cheikhul Khadim sama borom ne tekk ba bu doon koy fàtte ma ni da ko fàtte. Nee na ma dellu ko baamtu mu netti tekk ba bu doon koy fàtte ma ni da ko fàtte. Waaye nee na ba ma ko baamtoo ca yoonu ñetteel ba nag mu ne ma li ma gën a bëgg mooy ñu di la waxtaane yow Cheikhul Khadim.
Est-ce que
Suñ lay waxtaane ma tiim ña lay waxtaane ak waamew ngëneel di ko taw ci seen kaw te li fekk bàyyiwuñ du ma sibet.
Est-ce que
Noo ngi ñaan nag kon jotaay bi bokk ci jotaay Te di ci am yaakaar bu baax.
amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin.
Mu mel ni nag ni nga ko waxee rek, war may Touba moom dafay loo xam ni Serigne Touba moo ko njëkk a sàmmal boppam. Kon képp koo xam ni yaa ngi yewwoo ci biir dëkkub Touba wala ngay ab murit sax boo xam ne jàpp nga ci njabootu Serigne Touba nga, boo nekkoon ca Los Angeles sax war nga faa sàmm war may Touba. Ndax sëriñ bi ku bokk ci moom waroo def boo wéetee mel ni la soob, boo wéttali ko mel neneen. Te kenn ku ne xam na ni amut lenn loo xam ne Serigne Touba mi ngi ñu koy digal te nekkut lu dul lu sunu borom bi tabaaraka wa taala digal. Digaluñu lenn lu dul lu yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan digle. Cheikh Mamadul Muntaxa mii nga xam ne nag yàlla na fi yàgg te wér, mooy ki nga xam ni ci jamono bii ñu nekk moom la Serigne Touba bàyyee yoonam bi dénk ko ko, mu nekk ki nga xam ni bu doon oto la man nga ni moo toog ca volant ba di ko dawal.
amiin,
Muy koo xam ne nag bu deen buñ ko doon misaal ni chauffeur bu jàng li muy def ba xam ko la, maîtriser ko lool, teg ko ci yoonu siraatul mustaqim. Kon moom di jëmm joo xam ni bu ñu goree ñun lépp loo xam ni yitteem la wala mu santaane ko, amut kenn ku ko war a moy. Ndax moom day bi mu waree toppee topp na ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla boole la ñuy ay kilifaam, déggal leen, mësuta wàcc mukk mbedd bi nga xam ci lañ ko sóoboon. Ba mu soob Serigne Touba nag mu jël ko def ko tey muy ki nga xam ne moom la jiitaloo yoonu murid. Moom it muy koo xam ni xam gi mu xam yàlla dund ko, ki na gis na bi muy soog a toog ci liggéey bii dafa wax ni yi mu war a natt yépp natt na ko, ba gis na ni fi mu war a teg tànkam xam na ko. Loole nag yàlla da ko defal tawféexi moom mu xam bëggug Serigne Touba gi nga xam moom la bëggoon. Loole ci la taxaw tem, waaye gis na nag ni Cheikh Ibra Fall mooy ki nga xam ni maanaam ku bëgg yoon wi jub xocc jaar fi mu war a jaar, faaw nga xam Cheikh Ibra Fall nan ngay àndeek moom ci liggéey bi. Loole nag mooy li ko sóob ci mu wax ni kenn ku ne xam ne ni maam Cheikh moo nekkoon tatay yoon wi. Kon te tata ku ne xam ne li muy doon bu doon jullit yi bu ñuy xeex ku dugg ci tata yomb na nga mucc lool. Kon loolu mucc googu rekk nag la ëmbal mbooleem maanaam murid yi, waaye moom la ëmbal mbooleem jullit yi. Loolu tax nag mu sàkku la nga xam ne moom la Serigne Touba sampe woon dëkk bi. Ndax ni ma koy faral di waxe rek, wax nañ ni Serigne bi bi mu nekkee Touba bàyyiwu ko woon kenn, moo koy roon boppam. Lii ñuy wax ab chef de village mën nañ ni Serigne Touba ko nekkaloon boppam. Dëkk bi daawut bàyyi ñu samp fi mu néeg lu dul ne dana xam fi ñu koy samp fu mu ak ndax wares na ko faa teg wala déet. Fu ñu fa war a jëmbat garab moo koy santaane. Dëkk bi set sell mel noo xam ne ci sellu zahir ak baatin. Loole nag moom la ñi ko fi mas a wuutu ñëpp den wéyal. Xaj na nag jamono dem na ba àgg ci ak jaxasoo. Touba di barab boo xam ni la taxoon sëriñ bi sanc ko mooy rawale nit ñi seenu dund ak bu ëllëgee bu ñu faatoo seen bu ñu bañ a am benn jafe-jafe, sax ci li yàlla bëgg, dëddu faaw ab safaan. Waaye nag dem na ba toll foo xam ni ñi fiy ñëw bari na ci ñoo xam ni li leen fi indi nekkatut la nga xam ne moom la sëriñ bi sance woon. Waaye xaj na dégg nañ ni Touba barab la boo xam ne ku fa dem ñu dimbali la, boo ñëwee ñu may la kër nga dëkk te deesu la laaj dara, di la jox ngay naanum ndox te doo ko fay, yu baree baree bari yoo xam ne amut ci yeneen dëkk yi. Kon Touba day kër gu rëy, manees na sax du dëkk mais kër gu rëy la. Sëriñ bi nag yaatal ko, woo ñëpp indi leen fi ngir jariñ leen. Mu dem nag ci biir loolu am ñoo xam ni tawféex jooju moo leen fi daw indi, waaye nag du pas-pas. Ñooñu nag ñooy ñi nga xam ni lu baree baree bari ci li soppeeku ci dëkk bi ñoom ñoo ko fi indi. Loolu nag mu dem ba toll ci sëñ Muntaxa da koy yeesal, te it nag àgg ci foo xam ni du ma ne kenn mosu fa àgg, waaye àgg na ci fu kawe. Waaye lii muy tere wala mu di ko sàmmlu sax muy war ma ci dëkk bi, dale ko ci Cheikh Mamadou Moustapha Al Karim may bàyyam bi njëkk a wutu Cheikhul Khadim, Loolu la woote woon ci dëkk bi, moom la bëggoon. Alaaji Muhammadul Fadil loolu la bëggoon, moom la daan nekk ci dëkk bi. Ba ci Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhum, noonu la fi nekke woon. Xaj na sax am na ci soppiku yoo xam ne ci moom la tàmbalee, ci ñu àgg ci di ci jëfandikoo nag loo xam ni ak manante da ciy daal di am, wane ni nit ki nag faaw nga tënku ci lii wala lii wala lii.
Dëgg la.
Loolee moom la fi ñi fi jaar ñëpp def, ba ci Cheikh Abdoul Khadir lim fiy jaar li muy gàtt lépp ci diiru ab toogaayam. Cheikh Salih loolu mooy ba ci magam yi, waaye Sëriñ Muntaxa nag ñëw nekkaat ci mu jaddit ci loolu, yeesalaat ko yeesalin woo xam ne na ko ñooña doon diglee ak lañ doon tere mu indiwaat ko. Bi mu ñëwee nag mu xam ni maam Cheikh Ibra Fall du kéemtaan sëriñ bi jël liggéey bu toll noonu teg ko ci loxo, ndax kenn ku ne xam na ni naka jekk mooy ki taxaw woon Serigne Touba ci foofu.
Dëgg la.
Fii mu ko teg rek fi la ko Serigne Touba tegoon. Mu nekkoon koo xam ne kenn ku ne xam ne moom nee nañ Baabul Muridina. Bi muy fi ñëwagut lii am amutoon. Bi mu ñëwee lii yoon wi nii mu tëddee, ndax Serigne Touba booba yor na li mu yor muy gànjar goo xam ni buñ ko doon misaal ci wurusu yaaxuut wala marjaan danga naan sax jéggi na ko dayo. Waaye nag wane boppam ni nii nii li ma yor nii la mel, loolu xaj na nekkutoon lu yomb. Ndax dégg nañ ci benn nettali sëñ Cheikh Mbaye Yaaram di ko wax ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiyallahu taala anhu mu baax ma moo ko doon wax ni Cheikh Ibra Fall digganteem ak sëñ Touba la ci doon leeral. Ba wax ne yonent yi nga xam ne suñu borom daf leen a yónni te mu nekk 100,000 yonent ak 20,004, kenn ku ci mas a ñëw di dox sa mission, suñu borom daf lay booleeg ay mujizaat yoo xam ne ñoo lay taxawu di wane, maanaam ñooy dëggal ni kii yonent bi Yàlla la. Bi mu demee nag ba Serigne Touba mu yabal ko mu ñëw, ci la ko booleeg nag ndaw loo xam ni mujizaat yooyu daan taxaw ci gannaaw yonent, ci wetu yonent yooyu di leen dëggal. Loolee noonu la Cheikh Ibra Fall taxawee ci wetu Serigne Touba, doon koo xam ne mooy ñëw ni kii nii lañ ko war a toppee, nii lañ war a àndeek moom, nii lañ ko war a liggéeyee. Loola nag Sëñ Muntaxa da koo xam bu wér. Loolu li ko sóob ci mu mel ni nit ñi dañuy defe ne dafa teqali ko ak sagom ci ni muy dunde maam Cheikh Ibra Fall, waaye Sëñ Touba lay dund moom. Xam na nag Sëñ Touba maanaam produit bii nga xam ne mooy Cheikh Ibra Fall nan la tolloon ci moom ak li mu posé ci moom. Loolee la jël jëmmalaat ko nag, moo sabab mu jël dëkk bu tedd bii dénk ko Cheikh Ibra Fall ak waa këram. Bëgg lépp loo xam ne mi ngi ci dëkk bi te méngoowut ak ni ñu war a dëkkee ak Serigne Touba wala ni ñu war a taqaloo ak moom, mu bëgg loolee ñu jële ko fi. Looloo sabab mu dénk Baye Fall yi. Mel na ni nag andi na ay mbir yu baree bari. Gis nañ ni nag ñu baree bari am nañ ci tawféex, ndax xam nañ ni lii kat dañoo boyaloon seen bakkan lu leen neex nekk ci, waaye xam nañ ni lii du luñ war a nekk. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey boobu nag dañ ciy gis yu mel noonu. Léeg-léeg nga gis koo xam ni boo ko gindee ci loolu dalay xamal ne la am na ñoom dañuy àgg sax ci wëlbatiku di ci sant bay ba seeni ronkoñ di tuur, ci xam ne lii ñu nekke lii njuumte la loo xam ne waruñu koo def. Baye Fall nag ku ne xam na ni lii seen yitte rek ñun mooy ndigalu sëriñ bi. War may Tuubaa ji xaj na dañ ko daan dund ci suñu jëmm, warmaale ko sëriñ bi, ndax li Cheikh Ibra Fall waxoon ni foo xam ne fa nga boo taqee fa nga war a saafaroo, bu la fa jàngoro dalee yow dana doy waar Loolu moo taxoon ñu jàppe noonu sëriñ bi.
loolu.
Bi ñu demee nag ba sëriñ bi liñ gënoon a miin ci Baye Fall mooy dem leen ruuji, dem leen tabaxi ay daara wala ay kër, dem leen ngeen indi addiyee nangam, ay tabaski, weeru koor, toggi ndogu. Waaye li lay xamal ni ñun Serigne Touba dañoo moom ngoo xam ni Seydina Aliou ni nga moomee sa téléphone bii, ñun ni ñu Serigne Touba moomee moo ko raw.
Dëgg la de.
Ndax téléphone bi sax xamoo daa dox ba tàbbi see loxo, moo xam ci jënd wala may, waaye nuñ ko defaree ba ci tubaab bi ko defar, matière première bi maanaam faaw mu dem ci suuf jël lu bokk ci xeer wala weñ wala caoutchouc, loo xam ni lu Yàlla defal boppam la, loo xam ne mooy ka ci njëkk. Sëriñ bi nag kon suñu borom nag nim ñu moomee maanaam dafa jéggi lool. Ndax bi mu ñuy sàkk amul kenn ko associé ci moom ci sàkk gi ñu sàkk. Ñun nag jëmmi suñu borom noonu mu ñu moomee woon, maanaam Sëriñ Tuubaa moo ko wut ci ñun.
Wallaahi dëgg la.
Waaw, xaj na nag nit ki dana ko dégg gise ko neneen, waaye ñun njabootu Cheikh Ibra Fall foofu la ñu toll ci suñu diggante ak sëriñ Moo suñu lépp, moo ko moom, suñu yëngatu ak suñu dal.
Dëgg la.
Looloo sabab nag bi mu ñu dénkee liggéey bii dañ cee fas yéene nekk te duñ ci deltu ginnaaw.
Mukk.
Te am nañ pas-pasu li ci sëriñ bi bëgg, li fekk ñi ngi ànd ak suñu xel ak suñu sago, loolee ci la ñuy taxaw tem.
Incha Allah.
Ci jamono bii nag di nga dégg sax ñoo xam ni Dañ naan Baay Faal yi daa mel dañoo soppi liggéey bi wala nangam. Déedéet, tey jii lañ gën a nekk ci liggéey bi.
Dëgg la.
Tey jii lañ gën a nekk ci liggéey bi. Li nga xam daal Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbène mi ngi koy woote ci dëkku Touba bii mooy li Sëriñ Muntaxa bëgg di Sëriñ Touba, ñu sàmmal ko war may dëkk bi. Loolu mi ngi ciy sóobu moo ko njabootam, te di ci tàllal loxo mbooleem koo xamee si ni bii ab murit nga, Ñu ñëw ñu ànd ñu sàmm war ma.
Ab murit nga. Jërëjëfati Fall yaram, leer na nañ wax dëgg yàlla. Cheikh Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko sunu borom yàggal lool te ànd ak wér. Maanaam mooy ni ko sëñ bi waxee rek, bëggam Serigne Touba foo ko natt rek wees na ko. Loolu da koy feeñal ci digganteem ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax xam na ni waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñooy alalu Serigne Touba ci bu wër, mu koy jëmmal saa su ne sëñ Bay.
Alhamdulilah, macha Allah, jamil ci fi sëñ Bara daanale. Sëñ Tuubaa moo waxoon ne kulliyati mu'jizatun ta'aqqalat wa xayra xayraati la daykat du xirat. Mu'jiza yooyu nag maam Cheikh Ibra daf cee bokk. Dañuy wax ne mu'jiza ab yonente moo ko daan am, karaama la wali yu am. Sëñ Tuubaa nag moo ne kulliyati mu'jizatun.
Cey.
La nga xam ne nag ci nga laaj muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, damay wax man ci samay natukaay ne ni mu yilifa murid yi noonu la leen gën a gëmee Sëñ Tuubaa, noonu la leen gën a xamee Sëñ Tuubaa itam nag. Sëñ Tuubaa nag kenn du ko xamee noonu ba noppi di ginnaawal maam Cheikh Ibra. Loolu musta am, munta am itam. Daanañ ko jàmbat di wax moom ku tedd ki ci boppam Sëñ Tuubaa nu mu jàpp Cheikh Ibra ak nu mu ko def. Ba bis mu woote bi tedd yooyu mu daa woote, wax na dañuy wax ne ni ma def Ibra Fall defuma ko kenn wala defuma ko ñu baree bari, waaye Ibra Fall la ni ma def kenn dama dee defut. Waaye képp koo xam nga def, képp koo xam ne raw nga Ibra Fall ci man lu toll ne sebre dinaa la woon lu musta gis. Képp koo xam ne raw nga Ibra Fall ci ni ma def lu toll ne sebre ma wan la lu musta gis. Loole nag luñ mën a layal la, ndax ku mu ci ñun ñi nga xam ne dañoo buur bàyyi lañ amoon ak lañ xamoon fekk Serigne Touba, ku ñëw am nga loo indaale.
Dëgg la.
Ca julli ya ak koor ya ak naafile ya ak wérde ya, Mboolem ibaadaat yi dañ koy indaale.
ibaadaat yi.
Maam Cheikh nag daa bàyyi yëpp daal di topp Serigne Touba. Nga xam ne li amul te du am. Bu gaaroon ne bu sëñ bi ne bu demoon ba yomal xëyam Serigne Touba ne dama leen doon nax kat, kon ku ne kenn ku ne war ngaa génn say nafila ak say wérd commencé régler ak sa borom. Cheikh Ibrahima mi bàyyi woon lépp nag fii rek Serigne Touba, bu boobaa bu ñàkk day am mooy ñàkk. Sëñ Muntaxa mi nga xam ne nag moom mooy murid saadix bi, murid saadix bi mu doonee Serigne Touba daa wax lu leer, daa ne Serigne Touba sëriñ bi ñëwuma ci kenn. Waaw, loolu moom moo ko wax boobu, sëriñ bi ñëwuma ci kenn, fii ma egsi nag maslaam fi egsi, fii ma egsi maslaam fi egsi.
Ci Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Mujaddid nag, mujaddid moom yeesal la baaxoo. Sëñ Muntaxa bi muy doon Serigne Touba nit ñi màmm nañ, màmm màmmin woo xam ne jéggi na doy wax ba kenn ku ne defee ne sax sañ ngaa liibar ci sa bopp, sañ ngaa yilif sa bopp ci loola neexe. Te nit ku mën a doon sa kër sax am na kilifteef, te kilifa dañ koy sagal ci biirum dëkkam, di ko sagal ci biirum njabootam. Sëñ Muntaxa woote wut lu yàlla santaane wut, woote wut lu Sëriñ Tuubaa santaane wut. Li mu woote mooy kaay leen ñu wekk Sëriñ Tuubaa, kaay leen ñu warmaal Sëriñ Tuubaa, kaay leen ñu waggar Sëriñ Tuubaa, kaay leen ñu delloo Sëriñ Tuubaa ci àqam. Loolu mooy li Baay Faal yi nekk. Baay Faal yi kenn santaane wut ci say fi bopp, kenn waxu ci sa waxi bopp. Liñ bëgg mooy li Sëriñ Tuubaa yellool ci worma, donte mënuñu ko waaye ñu dox suñ kim lay kat ci ñëpp nag, ci lépp loo xamante ne nii war na ci worma sa digg ak sa kilifa, ci sol, ci wax, ci dox, ci teggin. Nit ku yiw, ku ñu yar, booy dox ci mbedd sax dañoo war a xam ne kee ku ñu yar. Loolu nag waxuma mbedd Tuubaa, waaye mbedd fa gën a sori ci àdduna, bu fa am murid dee dox war nañoo xam ne kii am murid la, ci yar ba, ca sago, ca taalibe ga. Waaye bu ñu demee nag ba Tuubaa yem ak fépp, bu boobaa kersa képp kuy tudd am murid la, rawatina Baay Faal. Loolu daal moom xam naa dañ koy ñambaase li ñu tax a jóg. Ndax fi mu ne yittee Sëriñ Muntaxa, yittee Sëriñ Muntaxa mooy yittee bépp murid. Kon ñu ngi bàyyiloo xel nit ñi ne Tuubaa bi ko sëriñ bi sanc wutul ndimbal ci kenn. Touba dëkk la boo xam ne ab dett mbeer la bu suñ borom dencaloon Sëriñ Tuubaa. Touba kenn musu koo moom, buur musu koo yilif. Boo xoolee li ñuy wax Kajoor ma nga yemoon fa ñuy wax kàdd balloo ci, wala boog mese rek maam Balla. Jolof yemoon kàdd balloo ci, Bawol mi ngi yemoon dala nga bëggoo gi, Saalum yemoon njurul. Muy dett mbeeru Tuubaa boobu nag benn buur musu ko yilif, kenn musu faa dëkk. Sëriñ suñ borom moo ko dencaloon Sëriñ Tuubaa.
Bi mu ñëwee mu woot ba mu dikkee waxut kenn kaay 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 nekk ci li ma ne. Moom daa beru rek nekk ci lu wóor. Ku ko fa fekk nag ne ko ci li nga nekk, li ma ne, li nga ne laa bëgg a ne, parce que la ca war a dugal.
Wax dëgg Yàlla.
Sëñ bi njariñul boppam la yor.
Est-ce que
Woote woote njariñ, wallahu yansuru nii wal xal bu tatbaxu nii fil barri wal bahri saa nafin bila darari.
waaw.
Léegi nag ku bëggul lu la jariñ, bëgg lu la aar. Ma defee ne nag ci ñun ñu tuddee murit, Sëriñ Modou, Sëriñ Cheikh sama wajur, damay dégg muy wax ne képp koo xam ne dangaa aju ci man te li Sëriñ Muntaxa bëgg ci dëkkam bii mënoo ko, dellul fa sa maam dëkkoon te indi addiya.
Loolu moo leer.
Ndax sëñ bi fu mu mos a nekk wala lu mu mos a def wala luñ ko mos a def Touba rek taxaw. Kon nag loolee bu ci nekkee ba suñ borom fay ko Touba muy àjjana yi bépp murit boo xamante ni suñ borom nam la ci yow texe adduna ak àllaaxira, nga ñëw fa ne bëgg faa nekk sa bakkan, loolu moom bu dalee am xel nii ci ay bëtit, maanaam ab xol waru koo nangu. Yàlla suñ borom dimbali nag bañ bokk ci ñi matal bëggug sëriñ bi. Ndax sëñ bi li mu bëgg dana am de.
Bëggug sëriñ bi. Aha kañ.
Li mu bëgg dana am.
Waaw.
Sëñ Modou Moustapha bi muy taxawal jumaa ji, murid yi di ko wax jafek ciment, di ko laaj ndax xanaa xamoo ciment, dana leen xawma ciment, Sëriñ Tuubaa laa xam. Ndax Sëriñ Tuubaa li mu bëgg dana am. Borom dëru ba ko Sëriñ Tuubaa di defarloo këru dëru mën naan gi, te kër gëm sengee bari lool ak dénk yi, nit ñi ñoo di ko gaaral ne ko xam naa jamono ji doy na waar ndax karos 18 la booba yëf yi metti. Xanaa fi mu toll mun leen déedéet, xawma lii seng jafe na, xawma dénk jafe na, waaye Sëriñ Tuubaa xam naa ne lu mu bëgg mën naa am.
Waaw, guerre bi.
Sëriñ Tuubaa moomee nag moo fi ne ba nëgën, lu mu bëgg faaw mu am. Yàlla nañ bokk ci ñi koy amal.
Amiin barke Cheikh Ibrahima Fall.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Ni ko njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi waxee saa su ne rek, lu sëñ bi bëgg moom faaw day am, te ni ko sëriñ bi bëggee noonu lay amee.
Dana am. Noonu lay amee.
Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall moomee, xam naa ni sëñ Baye si yow la ñuy des. Sëñ bi bokk ak maam Saliou Fall lépp, borom Daaru Xafuur Rahim niñ ko waxee. Noo bokk sunu maam Ahmadou Fall Roqee, ñoo bokk sunu maam Seynabou Ndiaye, topp ci moom doon léppam wax dëgg Yàlla. Kan mooy maam Saliou Fall?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu day laaj la boo xam ne mën naa ne rémb na ma. Rémb mooy loolu la ëpp loo xam ne xam naa dañuy barkeelu rek.
Lees si mën a xam rek.
Lees ci mën a xam. Mooy ñaari gor ñu àndoon. Doon na baax ñu taarixal ko. Waaye day mel ne waxtu wi xat na. Te it xam naa sëñ Aliou dana ci ñëw. Adduna lu yees nii mënatu fi am. La nga xamee amoon na fi nag muy pëstéef yi nga xam ne moo doon nandal suñu maam yi ci ngëm ak jom ak doylu, loolu dañuy waxtaane war man cee jëriñ. La saaxir ba waxoon ne bu dul woon ak ñiy woote kenn du wuy si, waaye bu dul woon ak ñiy soññee kenn du delsi.
Est-ce que
Waaw, bu dul woon ak ñiy bind ngir yi daay na, bu dul woon ak ñiy tari xam-xam raay na. Bu fi may tàmbulee ci ku tedd ko kii nga ma laaj mooy kan, mooy ku gore. Ku gore, Sëriñ Tuubaa wax na ko maam Saliou, nee na ko gore nga. Waaye fi may tàmbalee ci ngor gi mooy xéewal gu toll ne Sëriñ Tuubaa doon rahmatan lil alamin, nga xam ne mooy yor njëriñul addina àllaaxira.
Wallaahi
Ku ci say bët ñi jax nga gis ko xam ne xéewal gaa ngi nii, nga ñëw na sa kilifa kat kan doon war a nga nee kaay dem. Loolu day buñ ko doon natt ci nattukaayu léegi, képp ku gis xéewal da nga koy njëkkante.
Ak wér.
Waaye xéewal ga ba suñ borom nammee na, ba suñ borom nammee woote ba siiw, ñun ku ne nag yaa ngi koy misaale lu mën a doon, waaye la war a xew daal ba muy am, suñ borom mbir ma ci maam Saliou la ko jaarale.
Dëgg la.
Mu wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall kan doon waxal, kañ waxaloon ci ësal, kañ ndax damay wax ne yëf yi am na lu ci xew, ñoom waxtaan nañ doog a ñëw.
Waaw, réeroo woon.
Waaw, réeroo amut. Doomu aadama mu mënta ñàkk ay sabab nii. Lii fii la xewee, fii la amee, kii baayam, kii baayam, kii maamam, loolu mënta ñàkk. Waaye waxtaan nañ doog a ñëw. Bañ waree dellu nag ca Seex naa Seexul Xadiim, mu ñëw indi njëriñam loolee nga xam ne adduna bépp ko soxla, suñ borom ci gëti maam Saliou la ko jaarale. Mu wax mbokkam ma, magam ja nga xam ne moo doon léppam, ne ko kaay wuy ji woote bi. Kii ma gis kat, bu fa doom jiitoo bu ñëwee di bàyyi, bu fa taalibe bi jiitee bu ñëwee di sëriñ, bu fa soxna jiitoo sax bu ñëwee di borom kër. La tax nga xam ne déggoo am na mooy wérante wuñ ñoom ñaar.
Dëgg la moom.
Kooku moom daa daal di bàyyi itteem, daal di wëri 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 ku tedd ki, wëri Seexuna Xadiim. Sëriñ Tuubaa nag mooy xadd na, mooy delluwaay bépp murit. Ndax di wëri di sori ak di jàll naan di way maamam di loolu taxul ñuy toppe, taxul ñu ñuy topp, taxul itam ñuy waxtaane. Lépp lu ñuy damoo wala ñu di ko sagoo wala ñu di ko sigrewoo ci mbir mooy sama diggante sama maam ak Sëriñ Tuubaa. Kon day mel ne diggante Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Saaliw ak diggante Sëriñ Saaliw ak Cheikh Ibra dana doy waxtaan.
Ak wér.
Waaw, day arrière di jàll ci ay maam ak maama, day mel ne du ci am solo lool. Maam Cheikh ñëw ci maam Saliou, maam ñëw ci ku tedd ki, Ab diir la fa am, maam Saliou fekk ko fa.
Fekk ko fa.
Ñu bokk lañ bokk, nañ bokkee ñaari waajur. Nga xam ne ci ay nettali yu siiw wax nañ ne seen waajur Ahmadou Fall Roqaya day ko borom xaal bu ko daan bu kawe bu ko daan dikkal. Daana ko dikkal sax ba mu dem lu yàgg dañu di su xam fu mu ne. Wax nañ ne am na nawet boo xam ne maam Seynabou Ndiaye ci ab yéen la nawet, nga xam ne néeg bi daa mujj jëni daa naay ba ni néeg bi egg suuf, nga xam ne daa mujj ràcc xadd bi. Jamono bi maam Ahmadou Roqee ñëwaatee ci kër gi, laaj na maam Cheikh Ibra teg ko ci lupp ndajooram, laaj maam Saliou teg ko ci lupp càmmoñam, wax maam Seynabou Ndiaye ne ko sa doom ji dana mel ne jant, kii dana mel ne weer.
Est-ce que
Loolu feeñ ci seen diggante ñoom ñaar. Loolee nag jant boobee nag ak weer we ki ko taal toxal ko, kooka mooy Cheikhuna Ahmad al Khadim. Mu teel a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa lool, ndax Mbàkke Kajoor la jébbalu. Mbàkke Kajoor la jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, sancub Tuubaa bu njëkk bi. Loolu sëñ Moustapha Abdourahmane nettali na ko ci ay bandam yu bari, nit ñi dégg ko. Ne sanc ba nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa njëkk sanc, muy ñam tërbiyaal boppam, muy 16 yaakaar naa la waxoon. Daara ñeent daara la woon, daara ju ne ñeent di nekk ci jenn daara joojee ci la maam Saliou Fall nekkoon, doon fa wute yàlla ca booba jamono na Sëriñ Tuubaa doon defeele nit ñi yàlla, mooy di leen liggéeyloo ci aw ñaq, di leen sondloo, di leen taxanloo, di leen roorloo ci coono bu ñuy teg nit ngir bëgg ko jariñ, mu teg leen ko foofee. Foofee nag fala amee ngërëmal suñu borom, fala amee ngërëmal Sëriñ Tuubaa.
Ca Tuubaa gu njëkk.
Ca Tuubaa gu njëkk.
Sanc bu njëkk.
Ndax jamono boobee ca la ko Seexuna al Xadim boole ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, boole ak Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, ndax booba lay yeewi kuréel bu njëkk ba. Sëriñ Ibra Sarr ba muy dellu Njaañ, maam Saliou la ko Sëriñ Tuubaa boole. Booba nag am na ku mu bëgg mu ànd ak moom, jékki-jékki wutoon rek daan ne nañ def na diw bëgg naa ko mel nangam ak nangam, ku jaambure, ku mën a maslaa, ku jàmbaare, ku am pësteef, mu gungeel ma Ibra Sarr bi.
Est-ce que
Ndax boobu Sëñ Ibra da doon borom xam-xam, bokk ci famille bu amoon doole te am xam-xam, ba noppi ñëw jébbalu ci Sëñ Tuubaa, te boobu jébbalu xewut.
Waaw.
Loola jaaxal na ku ne. Sëñ Maamun Sarr, yàlla na suñu borom dolli ko xéewal ak tawféex, mooy xalifa Baye Serigne Sarr, moo ma nettali. Nee na keroog bi maam Cheikh Ibra Sarr maamam moo jur baayam di ñëw Njaañ di ñibbisi, maam Saliou la àndal. Bi mu ñëwee lam indi jaaxal na leen, jaaxal na leen, ndax dañoo wax ne si Ibrahima Sarr daa demoon liggéeyali nit wala mag wala nangam koo xam ne jëriñu ko dara, waaye bi mu dikkee de ànd nag ponkal bu koy liggéeyal, moo ko jëriñu dara, moom jëriñu dara. Nga xam ne diir bañ fa nekk laataa nit ñi di gindiku ci ñoom, maam Cheikh Ibra Sarr lépp lu mu soxla woon maam Saliou ko daan def. Maa bëgg nit ñi xam ne tam.
Sa Njaañ.
Waaw, sëñ ma ca Njaañ, nit ñi xam ne Sëñ Tuubaa keppaaram googee mu ne woon borom foofee mu toogoon ña ko wëroon ku dul moom mën nañ laa yilif.
Ak wér.
Ku dul moom mënoo leen a yilif.
Dëgg la.
Xam nga yéen a ngi may déggam de.
Ah kañ.
Waaw, ña ca gannaaw Sëñ Tuubaa doonoon borom pëstéefe, doonoon borom kur bu njëkk ba, ku dul Sëñ Tuubaa rek mën na la sëriñ.
Wallaahi dëgg la.
Waaye ku dul Sëñ Tuubaa rek mënoo leen woon ab sëriñ. Sëñ Ibra nekk ak maam Saliou foofee ab diir, néeg bañ fa njëkk a takk maam Saliou képp ko takk, kenn fekk ko ci. Moo dugg ci àll bi gorgay di rabat ñax mi, samp bant yi, rabat ko ci suuf, xadd ko daal di sëñ Ibra Sarr na ko wóolu waa dëkk bi ñu jàppale. Nee na bi mu duggee ci dëkk bi bëgg ko ci dimbali, dan na ko daal yéen seen biir dañoo leeru, seen biir leeru ñu, ginnaaw seen biir leeru leen nag jàppale leen duñ ko man. Maam Cheikh maam Saliou nee na bi mu ñëwee fekk sëñ Ibra Sarr muy jàng alxuraan ci ron garab gi, mu leeral ko, waaye dana ko néeg mënut a njëkk a yëkkati, mu ne ko mën naa ne. Nee na daa jub néeg bi yëkk yuuxu ko, nee na bi mu ne allahu akbar néeg bi moo ne soj jat teg ko ci kaw bant yi. Nee na nag ci lañ commencé di yéemu ci ñoom naan Ibra Sarr ganam gi, Ibra Sarr ganam gi, ñu heure bu ñu xëyee di leen jommal ba mujj nag waa dëkk ba ñëw di jébbalu ci sëñ Ibra. Biñ tàmbalee jébbalu ci moom samp ba dëgër, mbooloo mu wuy si ñu tàmbalee am ak xeemamteef ci moom la maam Saliou ci Sëñ Tuubaa yónnee woon nag woowaat maam Saliou. Bi mu ñëwee la ne ko nag waxal li nga bëgg ma defal ko, ndax suñu borom gërëm na la, yonent bi gërëm na la, gërëm naa la. Ci la waxoon sëñ bi ne ko adduna dama koo xeeb lool, adduna xeeb naa ko lool, ma bëgg lu ma fi nar a am nañ ma ko jox Cheikh Ibrahima Fall mii di sama mag, ma waroon koo liggéeyal te ma jot.
Ànd góor gi day dellu si waat.
Bon booba ci la ko Sëñ Tuubaa wax ne ko ah Saliou gore nga de. Sëñ Tuubaa dana ko Saliou gore nga de, waaye bu yomal xayaamee de dinaa la fay ba nga rus, te li nga war a am fii ci adduna doo ko ñàkk. Lii ki ma ko wax nee na sëñ Saliou ko wax. Nee na ba mu ne ko lu ma waroon a am fii ci àdduna nañ ma ko joxal maam Cheikh Ibrahima mii ma waroon a liggéeyal te tënk jàpp ma mënuma ko liggéeyal, te sama cër ñu dencal ma ko ba ëllëg. Bu ñu demee yomal xeyam daal ba góor yàlla yëpp tële ba kenn ku ne fa nga xamoon nga yem foofee laa soxlaa sama cër, Sëñ Tuubaa ne ko nangul na la. Loolu mooy ak yeewi koom ci sëriñ bi, mu doog a wëlbatiku nag ñëw ñibbisiwaat.
Tey waa jëlee.
Ñibbisiwaat ci kër bokk yi. Boobu bi mu fa jógee Damay dut xam ba xam waxtu wi. Waaw, ci la am ngërëmal Sëñ Tuubaa lu wóor nag ñibbisi. Bi mu ñibbisee Sëñ Ibra Sarr moom mais yëg ne am na ngërëmal Sëñ Tuubaa, ci la ko doog a joxe soxnaam sa rakki soxnaam su mu dencoon, mooy maam Aram Touré. Maam Ibra dafa denc maam Astou Touré. Maam Aram ne fa di rakkam, mu jox ko maam Saliou muy maam Aram Touré. Astou ak Aram ñoo bokk ndey ak baay. Maam Astou moo jur taawi Sëñ Ibra Sarr Njaay. Maam Aram moo jur taawi maam Saliou. Ñu ànd ñëw kër mu ñëw sanc kër bu njëkk di kër Ngalgu. Ba ko nit ki nañ doon ay ceddo doon nañ meloon, mu ñëw fa ñu baree bari jébbalu fa sax moom. Ay taawam fa lañ feeñe, fa la Roqee Saliou feeñe, Modou Saliou fa la feeñe, fa la Fat Fall Saliou feeñe, Jee Saliou mu mag man foofee la feeñe. Fa la ab liggéeyam tàmbale nag. Boobee nag la daal di doon nag lu kenn xamut lu mu doon. Mu doon kii man ku mag a mag, doon fajkatub aajo boo xam ne kenn ku ne mos nga ko fekk si.
Waaw.
Waaye teewul nag loolu lépp mu jiital maam Cheikh Ibra. Mu jiitu di kilifaam ci lépp, mu ne ci ginnaawam. Waaye nag daa wax ne Cheikh Ibra Fall day ku ko song man ngay daj.
Man ngay daj.
Te man xajuma ci yéen.
Dëgg la, tubaarkàlla, macha allahu rabbi. Sëy naa leen. Dégg nga fu mu ko tàmbalee. Seen ànd boobee nga xamante ni xam nga li nga wax sànq. Sëñ Tuubaa la mbër dul feeñ ci kanamam. Waaye ñi mu àndaloon ku ci nekk mat ngaa yël fi jamono. Sëñ Tuubaa kenn xamul nag lu mu doon.
Ku dul yow bu jiite woon say maamoom. Ba tey ñu sàbbal ko jamooj wala mu juum.
Dëggal loolu.
Loolu sëñ Xaari Batar Sàmb waxoon. Tey ne la ku dul yow rek bu jiite woon ñi nga jiite, buy kàbbar ñu koy sàbbal. Na ko juum nga. Yow rek yaa leen mën a jiite.
Xam nga li gën a yéeme, maanaam te lii la ngay nettali sànq ba mu naan maam Cheikh Ibrahima Fall la ñu waxante woon. Ka ñu waxante woon ab ba mat na. Boobu daanaka at yi si zaahir, si jamono ju ñu nekk at yi si zaahir demeegul, tolloogul fenn. Ñooñu fa ñaandee kenn xamul fu mu Waaw, waxtaan nañ doog a ñëw.
Waxtaan nañ doog a ñëw di. Waxtaan nañ doog a ñëw.
Xam nga kon ñooñu duñu ay gone. Lim daan wax naan, dégg naa li maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax naan Saliou sama moom mii du gone. Waaw, du gone. Maanaam maam Saliou, gannaaw ngërëmal Sëñ Tuubaa, ngërëm yoo xamante ni ñoom dundam gépp ngërëm la. Magam ju baax ji nekk ci wetam nanguwul feeñal dara. Waaye jël magam ji ni ko dann rek. Ànd ak moom ci lépp. Lu maam Cheikh Ibrahima Fall soxlawaan ba ci dëkk yi mu daan sanc, maam Saliou moo fay daan jiite. Noonu la ñu àndee woon.
Waaw, jërëjëf sëñ Aliou, jërëjëf sëñ Babacar. Maanaam wax ji am na solo lool te tënku na te dëppoo na ak maanaam lu leer te wóor, ndax delluwaay yi tamit tubarkalla. Waaye noonu nga ko waxee rek, moom xemmemteef boobu mu amoon, ni nga ko waxee, wax ni bi ko sëriñ bi ne loo bëgg, mu ne ko lu dib cër ci àdduna joxal ma ko sama mag ji Cheikh Ibra Fall, sama ndab ñu tëjal ma ko bu ëllëg. Nee ci biir loolu dem na ba dafa wax ni man damaa mujj jaaxle, ndax su may jàng alxuraan, ayatul xuraan yi bu ma ci tudd rek di nga ma wax lii sa njariñ lépp. Ne ma Saliou nangam nangam, nee na bu may dox ci àll bi garab yi dañ may dogale di ma wax seeni njariñ. Nee na ci laa mujj nag dellu si ci ku baax ki, ne ko man kat dama ne woon luy ab cër ci àdduna nang ma ko dencal te nang ma ko joxal sama mag ji Cheikh Ibra Fall, te sama ndab ñu tëjal ma ko bu ëllëg. Nee nag ci la ku baax ki waxee ne ko noonu nga ko bëggee lañ ko defee. Loo gis fii ci àdduna mooy liy rogalaat ci sa ndab, waaye sa ndab desu ko tijji fii ci àdduna. Teewul nag loolu mu amoon xeemem teefu liggéeyal Cheikh Ibra Fall, loolu def na ko. Ginnaaw bi mu làqee ngërëmu Serigne Touba, mësta deñ di taqoo ak maam Cheikh, di xam li du bëggam, mu nekk ca, ñu doog bokk loo xam amul lu Cheikh Ibra Fall di defit te bokkuñ ko waxtaane. Ba ci jumaa ji yëg bi nga xamee ne wax nañ ni ñi ngi koy door, nga xam ne dinañ ci ñëw sax ci kanam, ndax daanaka mooy sababu màggalu Daaru Xafoor te moo ñu fi tax a toog. Waaye taxawoon na ak moom ci jëmm ba kër Ngalgu gii muy wax, ba mu fa nekkee dafa jekki-jekki wax ne mënatumaa toog diggante bi, ndax boobu maam Cheikh mi ngi Ndar, fekk sëñ bi dem na ci tukki bi. Dafa mujj ne mënatumaa toog diir bi te nekkuma ci wetu Cheikh Ibra Fall. Fa la jóge kër Ngalgu dem fekk ko Ndar.
Ah, fekk na maam Cheikh Ibrahima Fall Ndar.
Fekk na ko Ndar.
Est-ce que
fi ne doomam ji mu tudde maam Cheikh Ibra Fall muy sëñ Cheikh Jaara, foofu la feeñe jamono. Sëñ Modou Anta mi nga xam ne ci yaakaar naa ci ñi magoon ci ay doomam, bu dul ñetteelu doomam, ci foofu lañ ganee àdduna. Kon ñu bokk fa nekk, nga xam ne maam Cheikh fu mu mas a nekk rek, ginnaaw bi sëñ bi demee ci géej gi ba bi muy ñëwee Daaru Xafoor daal lañ am ak teqalikoo ci ab dëkkuwaay. Waaye nag
maam Cheikh daan ko jiitu fépp di ko waajalal suuf.
Ndax bi
ba si Ndakaaru gi ñu ngi wax na lambi na sax moo ko.
Bi ñu jógee Ndar googu, bi fa maam Saliou di jógee, moom moo fa njëkk a jóge ñëw Ndànd. Bi mu ñëwee Ndànd, Maam Cheikh ñëw fa. Ñu de ñoo bokk ñëw Ndànd laa bëgg a wax. Waaye bi ñu nekkee Ndànd, ginnaaw bi la fa maam Saliou bàyyi ko. Fam fa nekkoon mu jox ko taalibeem bu ñuy wax sëñ Mor Gati Guy Jóob, ñëw Pire. Pire gi maam Saliou nekkoon na fa. Bi mu jógee Pire ci la maam Cheikh ñëw Ndey. Thiès sax la ñëw, maam Saliou fekk ko Thiès, ñu bokk dëkk fa. Ne boo ñëwee ci Thiès, kër maam Cheikh gi li ko càmmoñu lépp kër maam Saliou la.
Est-ce que
Lépp xañ na nag ni mu demee am na ci yoo xam ne duñ ci mën a dugg ci jotaay bi, waaye li ko càmmoñu foofu yëpp kër maam Saliou Fall la woon. Ba ni nga xamee ni moom la maam Cheikh lañ demaate Ndey Fall ci boori Jandeer.
Waaw.
Sanc nañ foofu, daanaa ko wax ci ay jotaay fii. Ginnaaw bi ci la maam Cheikh moom daara la fa def, nekk Thiès. Maam Saliou sanc fa dëkk fa.
Dëkk fa.
Noonu lañ fa jugee. Bi ñu jugee foofu nag lañ ñëw Ndakaaru, muy Lambinaas foofu ngay wax. Bi ñu ñëwee Ndakaaru wax nañ ni am na benn lébu bu ñuy wax maam Jiyeen Jaay.
Waaw.
Kooku moo jébbalu ci maam Saliou, jox ko suuf si ci palais bi.
Waaw.
Bi mu ko joxee ak ñaari doomam yu jigéen, ku ñuy wax soxna Siini Njaay ak soxna Roqee.
Waaw.
Maam Saliou dëkkoo kenn ki, kenn ki mu jox ko sëñ Modou Saliou di maamam moom mii.
Cey.
Kooka moo meññ sëñ Cheikh mu jur baayam.
Cey.
Nit ñu koy wax sëñ Cheikh Yàlla Bawol lañ ko daan wax.
Ndeysaan.
Moom mooy moom soxna soosu mooy waajuram. Ci la nag maam Cheikh, maam Saliou itam jëlee nag suuf soosu jox ko addiya maam Cheikh Ibra. Wax nañ ni booba maam Cheikh def barab.
Waaw.
Mu nekk nag ci wetu hôpital principal.
Principal bi, waaw.
Am ay garab yi filaawo yu fa nekkoon, ambulance di ci taxaw. Looloo taxoon nag ñu naan këru Cheikh Ibra Fall ga ca ambulance.
Ambulance, waaw, route de l'ambulance.
Waaye li ma bëgg a leeral foofu rek mooy li nga wax ni seenu taqaloo.
Waaw.
Mosuñoo teqalikoo ci leen. Noonu nga wax it amut fu Cheikh Ibra Fall di dëkk te lu dul ne moom yabal na ko fa ba mu saytu ko. Daan jël nag ay jëfam léppam li ci ëpp bopp daan ko seeyal ci biiram. Loolu nag liñ ci war a jàngate mooy toppante gi nga xam ne moo am ci yoonu Baye Fall. Man damay jàpp ni topp Sëriñ Saliou Fall googee ca magam ja Cheikh Ibra Fall mooy li ko jëmbat ci xol yi njaboot gi.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Ndax toppoon na ko toppin woo xam ni mësoon na sëñ Moussa Ka mii ñëw na ci Daaru Xafoor, ñëw yore ay jumtukaayam bëgg a bind ci maam Saliou. Maam Saliou génn ne ko: Moussa, loo bëgg a def? Ne ko: man bul bind ci man, kuy bind demal nga bind ci Ibra Fall sama mag bi. Daanu te man sama mbir ñu bàyyi ko noonu. Daal ndax mag mu bu gasum kan ba mu xóot mu jëli mbiram def ko ca, suul ko dëgg ci tànkam, ah nañ ko ko bàyyil noonu. Ba mu yàgg mu ne: ah xanaa dinaa ko mos a teggi nii de. Daal di moyale tànk daal di waaye xanaa ca ndaw ña.
Ca ndaw ña.
Waaw, moo tax li ma déggoon ngeen koy wax fii léegi ba sëñ Mbay loolu mu doon wax. Kon dañuy jàpp ni loolu mooy la sëñ Saliou waxoon ne rek ca ndaw ña, moo tax li feeñ feeñe ci ndaw ñi. Ndax lu bari biñ koy xam ci moom ak yenn mbir yi di ko sañ a fisal mooy bi mu demee ba ak njabootam daanaka bu weesuut ñaar desatul fi.
Ndeysaan. Jërëjëfati, tubaarkàlla, macha Allah. Diggante maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou mu ngi noonu, ñu bokk lépp nag ni ñu ko waxee, ak seen jigéen ba soxna maam Astou Diop mi nga xam ñoo bokk sunu maam Seynabou Ndiaye. Taxawaay ak andin bu yéeme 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 boo xamante ni ngeen ko déggee mbokk yi, laataa ñuy ñëw ci sancub dëkkub Daaru Xafuur Rahim ni ko sëñ Mbay junjee sànq, ak bés bii nga xamante ni moom lañ dëgmal di bisuk màggalu Daaru Xafuur nga xamante ni nisfu Chaabaan. Loolu yëpp sabab bi danañ si ànd ak Sëriñ Fallou Fall moom Sëriñ Ndam Saliou. Bu ñu noppee danañ ko gën a yaatal incha Allah. Di ziar bu baax a baax nag mboolem waa Daarul Muxti. Xam ngeen ni diggante maam Saliou ak maam Cheikh Ibrahima Fall dafa mel ni rek diggante maam Thierno Birahim ak Cheikhul Khadim Serigne Touba Khadim Rasoul. Moo tax gis nga seen mbir ni muy dëppalee ba si nisfu Chaabaan yi nga xam ñoo bokk màggal gi. Di ziar bu baax a baax nag ndeysaan Serigne Khalid Mbacké mi nga xamante ni moo fi ne di xalifa maam Thierno Birahim, di ñaan sunu borom dëgëral ko te yàggal ko fi loolu tamit dëgër. Serigne Bassirou Mbacké Anta Niang mi nga xamante ni niki bisi màggal gi sax lañ ko war a ñaanal. Ñu ngi ñaan sunu borom dolli ngërëmam, yokki leeram bu baax a baax. Tey ziar mboolem waa Daarul Muxti, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di ko teg nag si loxol sunu cër ca Daarul Muxti di soxna Asta Mbacké mi nga xamante ne moo nekk si barab bi, moom Serigne Khadim Mbacké docteur, moom sëñ Mouraw Balla, moom maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Kon nag sëñ Ousmane Diagne Bawor, xanaa nga yëkkatul nu tuuti rek, bu ko defee ñu mën a wéyal.
Ahmadou Fall ay sayar Njaay ci doomi maam Seynabu Njaay, yaa tax ba sun mbaar mi du naay.
Bahrul ulum Cheikh Rafal Cheikh Ibrahima Fall Amadou Fall ay sayar yaay cey doomi maam Seynabu Njaay yaa tax ba sun mbaar mi du naay. Bahrul ulum Cheikh Rafal samsu sumo si Cheikh Rafal Bahrul buwaari Cheikh Rafal yaa getti góor ñi yaa kamaalo yaa kamaal baabil muriidi Cheikh Rafal Cheikh Ibrahima Fall mag ci maam Salim Fall borom Daaru Xafoor ñi ñaar bu ñu ñaar kenn lañu. Cheikh Ibrahima Fall samsu sumo si Cheikh Rafal baxril buur Cheikh Rafal yaa getti góor ñi yaa kamaal yaa kamaal baabil muriidi Cheikh Rafal Cheikh Ibrahima Fall Sëriñ si yaa leen darajaal Cheikh Ibrahima Sëriñ si yaa leen darajaal murit yaa leen suturaal moo tax ma naan nix ma rijaal leeral nga yoon wi Cheikh Rafal Cheikh Bamba day géej ci misaal xool ak yéem du tax nga taal yaa yett gaal sànni càmbaal jàlle nga góor ñi Cheikh Rafal Cheikh Ibra yaa fi génn rëy ci xol yi yaa fi génne nay taxan ba léeg rooti di bay yaa wane yoon wi Cheikh Rafal jihaadu nafsi yaa ci raw yaa soobu yoonu Yàlla raw yaa féete góor Yàlla yi kaw kenn jotewul fa Cheikh Rafal Cheikh Ibrahima Fall bur Yàlla yow la teg fa kaw Cheikh Ibrahima bur Yàlla yow la teg fa kaw ngir yow la Seexi Bamba naw yaa tax góor Yàlla yi féete kaw coobare Yàlla nga Cheikh Rafal yow ku la roy yóbbu ngërëm buur Yàlla jàpp ndar mbiram te barke dootu jokk këram jaajëf Cheikh Ibrahima Fall fu mu tollu day saxoo si kar te mos la bàyyit la ko war Yàlla ko noon jógal nga wër Ahmadu Mbàkke Cheikh Ibrahima Fall.
Masha Allah jamil.
Jaajëfal bu baax a baax maanaam ngir dugg si sancub Daaru Xafoor niki it màggalu ko Daaru Xafoor Rahim. Dañuy ñaan waa régie rek ñu ànd ak Serigne Fallou Fall moom Baye Ndam Fall moom Maam Saliou Fall, bu ko defee mu ubbil na ko, bu ko defee ñu ñëw si mu yaatu lool nag. Waaw, Daaru Xafoor Rahim, kon ñu ànd ak waa régie.
Daar li muy tekki mooy kër, kërug aji jéggalaa kon ji sun borom subhaana wa taala. Te nit dafa fees dell ak i bakkaar, waxuma sax mu laal ko mbaa mu taq, waaye bu dendeeg lu tudd ak yërmaande ko njéggal rek xelam war naa mën a dal buñ ko ne jéggal nañ la, ndax lu jafe la. Kon dëkk bu tudd dëkku jéggalaa kon dëkku yërmandaa kon ci turu sun borom yi, loolu du turu caaxaan. Fii di Daarul Xafuur dëkkab àll la woon. Bi guerre mondiale bu njëkk bi jeexee 1919 la Cheikh Saliou ca gisam bu xóot ba mu tàggoo Serigne Touba ne ko damaa bëgg a wut fu dëkku, mu jox ko ndigal. La ñëw ba gis barab bii mu ne ci am xelam ak xolom ne fii doon na fu dëkku. Mu tàmbali ko gor mook dongo yi mu àndal ci 19 20 ba 21. Mu doon loo xam ne gor bi gor na luñ mën a dëkk. Mu ñëw wax sëriñ bi ne ko gis naa fu dëkku. Bi nga xamante ne nag dëkk bi gor nañu ko, laata loolu sëñ Bamba noonu mu daan dëddoo ngir am yëg-yëg gu mu yëg booba natt bi war naa ñëw te ñëwagul. Loolu mu daan jekk ba yàgg mu ne boy dem te kenn du xam fu mu dem. Barab yam daan aw di fa jaar, Daarul Xafoor gi nee nañ bokk na ci ab jaar waayam. Kon bu maam Saaliwu demee ba gis ne fii dëkku dama wax ko sëriñ bi mu jox ko suuf ne ko demal nga sotti fa te tudde ko Daarul Xafoor. Kon sëriñ bi njëkk naa aw fii, loolu mel na ni da koo téye muy luy jur njëriñ mu jagleel ko maam Saaliwu ridwaanullaahi alayhi baaqil xadiim.
Bi nga xamante ne bii at moomu nag ñëw na muy 1921, la jël rakkam ju baax sëñ Masamba Mbàkke menn ak sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi ñu tuddee sëriñ Ndaam Abdourahman, sunu wéyju di sunu sëriñ mi mujj a toog xalifa ci dooy maam Saalihu yi, ne bu ngeen demee ngeen jox Saalihu turu dëkk bi, tuddal ko ko. Bi ñu ñëwee gannaaw kee Mbàkke la sant, kii doon taalibe sant Lo moom itam warma jum jox kee dañ koo genge ne waxal turu dëkk bi, kii ne waxal turu dëkk bi, mu ne ko waxal. Mu doog a wax moom sëñ Ndaam Abdourahman ne xuna daar, fii kër la, mu ne alxafuur, am na nag ñu ne teg na ci rahim. Lu mën a doon ne kuñ jéggalu duñ la yërëm, waaye këru njéggal këru yërmande la. Kon fii bëgg fee ñëw taxul nga mën fee ñëw, waaye ñëw fee ab cër la bu la Yàlla jagleel. Bi nga xamante ne nag maam Saalix dëkk na fi atum 1922, wax nañu ne ci la projet tabax jumaay Touba war a am, ñu bëgg ko ba sëñ baa ngi fi. Sëñ bi dund na 5 at sëñ Touba doog a fee wàcc ab liggéey, gisatuñ ko. 1922 boobu nag bi mu amee ndigalu ne na tabax li nga xam ne mooy jumaa ci Touba ci dëkkam bii, te ak nekkam Touba mën a guta ndax Touba bi bëgguñu mu ne fi, waaye liggéeyi na nag ba ñibbisi. Bu boobaa nag amu dëkk bu ko xesee am tabax fa jumaa day daal di am. Maam Saaliw loolu doon mbégteem sëriñ bi, mu sant ko ko, mu de ko màggal muy lii ngeen di def tey di genn wàllu 15 fan ci baraxlu. Waaye daaw ko defee nag nii moom weer wu deewaan wu ne la ko daan màggal ba 12 weer mot di am at, wenn wu ci ne ñeenti xàbboon lay tëral. Bu ko defee ñu fanaanee jaamu Yàlla ci wàllu sikkar, jàng alxuraanul karim, bu bët setee ñu yewi mbooloo mi. Mu def ko diirub 21 at, jóge fi moom sëriñ Saali borom dëkk bi ñibbi aljana sëriñ Touba. Bi nga xamante ne sëñ Modou Maam Fall nekk na ñaareelu xalifa 1959 jëm 60, te moo jur sëñ Assane Fall mii di doomam nekk premier xalifa bu nekk ab sëtam. Werante am ñu ne dafa yónni sëñ Abdou Fall Saalix, ñu gën ko sëñ Abdou Ndakaaru ci sëñ Fallu. Sëriñ Fallu xam ngeen ne nii jumaa nii màggal Touba demee moo ko soppi, ñu koy defee Touba ngir dajaloog murit yi ci wetu sëriñ Touba. Waaye bu dutoon loolu dañu naan fu waay ne rek fa nga ko daan defee. Nee na nag sëñ Modou Maam moomu yebal sëñ Abdou Fall Saalix, ñii ne addiye la yóbbu woon, ñii ne yittey taalibe akub sëriñam la. Bi ñëwee sëriñ Fallu ne leen Baye Saliou ndax am na bés? Ñu ne tekk, mu ne mënta ñàkk bés, mbirum jumaa ji jàll na, muy li ma tax 1922 googu ba ni maam Saliou wàcc liggéey di 43. Ne ñu ne déedéet, mu ne mënta ñàkk bés. Bésam ba wuutu booba mooy 15 fan ci baraxlu laa ko defal bésam, ngeen di ko ci fàttali. Te lu ngeen ci yëgut saa bu ngeen koy def su bët setee ba jant bi so ba ca ëllëg sa Baye Saliou day ñëwandoog yéen. Ndax Baye Saliou warta ca te daa war a diggu diggu mooy 15 di tibb xéewal ndeyjoor ak càmmoñ ngeen mën koo jëriñoo. Loolu mooy li ñuy dox di ko fàttaliku ba sun jonñi tey jii muy màggalu nisu Saabaan goog Daarul Xafuur. Kon ñu ngi ñaan tey dagaan buur bi subhaana wa taala lépp loo xam ne xeetu xéewal la ak barke ak luy jur njariñ ñu koy bëgg ci barke moom mu tedd mi liggéey Sëñ Tuubaa ba am ngërëm loolee, lu raw nañ ko bëggee nañ ko amee loolee. Lu waay bëgg ci tuyaaba di ko xëcc na ko ko xëccal, lu waay ragal ci lu noona dib sefaan bu mu ko jegee bu mu ko gis barke Sëriñ Tuubaa. Mouhamad al Fadil Abdourahman Touba Daaru Xafuur, jasaakumullah xayr, asalaam wa rahmatullah.
Ndeysaan, jërëjëfati, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di sunu sëriñ, di sunu waajur, di sunu lépp rek, sëriñ Mouhamad ni mu ko waxee Cheikh Mamadou Fall Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, sëñ Fall Fall moom sa maam Baye Ndam. Yàlla na toogaay bi yàgg, yàlla na taxawaay bi yàgg lool si barke bu maam Cheikh Ibrahima Fall, barke bu maam Saliou Fall. Di ziaraale bu baax a baax sëriñ Omar Bayo Fall ca Daaru Xafoor, moom it doon njabootuk sëriñ bi, moom it am taxawaay lool ca Daaru Xafoor, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Sancub Daaru Xafoor daa mel ni lu yéeme la, waaye te màggalug Daaru Xafoor nga xamante ni mooy nisfu Chaabaan bii ñu dëgmal, sëñ Bada.
Waa kay, jërëjëf sëñ Aliou. Day mel ni mooy fi sëñ Fallu daaneele léegi rek. Daaru Xafoor day barab boo xam ni turam woowu daf ko wuyu. Xaj na nag li nga xam ne moom la ci borom gisoon ba tax mu fàggu ko ci ndigalu Serigne Touba, lool rek la woon, muy barabu njëggalaa. Kon wax nañ ne nag Bi nga xamee ni moo Cheikh Ibra Fall ñëw nañ ci njaarim, ginnaaw bi la Sëriñ Saliou sàkku ci Seexul Xadim radiyallahu taala anhu ne ko dama bëggoon ab barab boo xam ne dama ko bëgg a fàggu man caa dem. Nee na ci la ko ci Sëriñ Tuubaa joxe ndigal. Bi mu ñëwee ba foofu ba gis barab bi, ci la ko gor. Lool ci année 1919 la, ni ko sëñ Fallou waxe léegi. Bi mu ko goree ba mën koo dëkkee, day mel ni bi ñu koy dëkk nag mi ngi ci diggante 21 ci ca fin ba ak 19. Maa ngi jégalu. Nee na mu ñëw, mu dem ci Serigne Touba ne ko barab bi kat fàggu nañ ko ba mënees na koo dëkk. Ci la Seexul Xaddim yabal sëñ Masamba ak sëñ Abdou Rahman loo ñëw gor. Mu nekk nag barab boo dëkk boo xam ni maanaam def na fa lu ne, dimbali na fa ku ne. Cheikh Abdou Khadir Mbacké wax nañ ni mas na faa ñëw, mel ni ku jëmoon defe naa déndee lañ wax, jaar fa dugg ci bayti boobu nga xam ni mooy néeg bi nga xam ni maam Saliou def na fa lu ne, fa la wàcc itam ab liggéey. Wax nañ keroog Cheikh Abdou Khadir bi mu duggee ba siyaare bayti bi mu génnee taxaw ci bunt bi dafa wax ne barab bu naqaree xam léegi daal ne fii de ci àjjana la bokk, fii de ci këri àjjana yi la bokk. Keroog wax nañ ne ba mu fa jógee dendee gi mu jëmoon bi xibaar bi biñ ko yëgee noonu la nit ñi di walwalee di ñëw ngir ku ne xam na Cheikh Abdou Khadir moom lépp lu mu wax rek.
Ndax noonu ngay wàccee jëm dendee.
Muy barab boo xam ne nag bi mu fa nekkee àgg na ci maanaam njariñ lu mu fa doon jariñ jamonoom bi mu nekkaloon, nga xam ne fu ne la waaye daan bàyyi ko. Ñi gëm Yàlla, ñi bokk ci yoon wi, ñi nga xam ne sax bokkuñ sax ci yoon wi, dañ daan def lu waaye am ci jaaxle da ngay dikk ci moom sëñ Saliou dimbale ci. Ndax loolu nag xaj na lu ko sëñ Tuubaa fàgguloon la, mu amoon ci maanaam may yoo xam ni foo ko takk weesu na ko. Àgg na ci loolu sax jëflante na ci ak Bu Kunta Njaasaan, nga xam ni dafa nekk.
Dégg naa ñu amoon ak jaxasoo ndeysaan.
Amoon nañ ko. La ko sabab nag mooy benn bis la am ci taalibe yi ku soxnaam dem marché. Bi mu ñëwee maam Saliou ni nañ ko indil ndugg moom indi. Ba mu ñëwee mu jël lu ca wenn jën ne nañ ko teg, ne ko jëlal li ci des nga dem. Jën woowu mu jox ko ku ñuy wax Seex Géey, defe naa tur wi Géey la sant, ne ko demal Njaasaan nga joxal ma ko Bu Kunta. Ba mu ñëwee indi jën wi jox ko Bu Kunta, Bu Kunta xotti biiru jën wi fekk ci wurus. Wurus bi mu ci fekk mu ne ah lii de Sëñ Saliou Fall de sama taalibe moo jëloon lii sànni ko ci géej jox ma ko addiya, jën wi lekk ko wan ko.
Est-ce que
mool bi napp ko ñu ba njabootam jënd jën wi, moom la ma doon jox yónnee nii.
Ci waay jëla déggal lool.
Nga xam ni nekk na fa maanaam feebar bu fa nit indi ak lu muy tawati yaram, muy tawati xel, muy tawati ruu, lu ñu waaye indi foofa ci moom ci ak wéradi, maam Saliou dina la teqale moom. Àgg na ci gouverneur général bi fi nekkoon, dafa wax ne nañ ko décorer. Décoration boobu wax nañ ni ci la ñëw, lañ ñëw ne ko dañoo bëgg nattal la sa dëkk bi wet gu ne 7 kilomètre, ñii ne 3 kilomètre, defal la ko titre foncier. Nee na mu ni leen nag man dama fee ñëw fii ci ndigalu Serigne Touba, am na ñoo xam ne bu ngeen defee loolu kilométrage yooyu dana leen jëlaale seen suuf. Te dikkuma fi ngir gàllankoor kenn. Mais bi ñu demee nag ci la tubaab bi yablewaat ñu indil ko ay sàqi weñ. Ne ko kon sa daara yi wër fii li ñuy liggéey, te booba lu mu liggéey foofu ci moom la ñuy def ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi rek. Ñu koy yóbbu ki fi nekkal Sëñ Tuubaa mu jox ko ko. Mu ne moom lu ñu liggéey ci tool yooyu rek sàq yooyu ci lañ koy denc. Bëggoon na nag sëñ Fallu lool ba daanaka yooyu ci baree bare moom du ko jëlaat joxaatuñ ko sëñ Fallu. Ci loolu nag ne la fa nekk ba ci loolu ngay wax ci liggéey maanaam màggal gi tam mën nañ ci duggaale benn yoon.
Waaw.
Màggal gi sabab bi moom lépp man na maa wax ni nga xam ne noonu la dafa bokk ci màggal yi nga sëñ Tuubaa moo ko digle. Ndax maam Saliou nekku fi ba jóge fi ñu di ko màggalal, màggal gi moom moo ko daan def. Defin wi nag wuute na ak ni nam ko daan defe, wuute na ak ni ñu koy defe. Ndax wax nañ ni bi nga xamee ni sëñ Tuubaa da ko digaloon ne ko suñu tàmbalee liggéeyu jumaa ji ñeenti xibla yi fu ci ne am na lu mu ko fa santoon mu defal ko ko fa. Bi ñu demee nag ba Cheikh Moustapha al Karim wala door jumaa ji, moom maam Saliou ci la yónnee ndaw ci maam Cheikh Ibra Fall ci mbirum jumaa ji.
moom maam Saliou,
Nee ñu maam Cheikh ci la yónniwaat yabalaat sëñ Modou Moustapha taawam ak sëñ Modou Mbend mi yoroon otoom ak sëñ Yaaram Mbay, ne leen dem leen ca sa baay Saliou ne ko maa leen yónni. Bi ñu ñëwee ne ñëw nañ fa ñaari yoon, yoonu ñetteel bi Baye Assane Awa Jaxate nee na sama baay moom moo nekkoon ñetteelu xalifa maam Saliou, nekkoon tam chauffeur am. Nee na moo ko wax ne ko génneel ma oto bi bu dee am na ndox. Nee na mu génne ko ñu wuti Mbàkke. Bi ñëwee ba Mbàkke nee ñu dolli ci essence dem fii ñuy wax ndokk. Nee na biñ demee ci la maam Saliou dox ne leen néeg leen ma dem ba dànd leen. Ne ginnaaw bi leen woo ñu ñëw mu ne nañ ma gasal fii. Bañ gasee digal boobu yëpp di xeer.
Mu ne nag xeer bi nekk fii tabax na jumaay Sëñ Bàmba ci. Am na sax ñu ne da caa teg ne xeer yañ doon tabaxe kaaba ak suñu borom ka des fa man la ko suñu borom dénkoon, fii laa ko dencoon.
Moom Maam Saliou.
Moom Maam Saliou.
Est-ce que
Nee ñu tàmbali nag exploité xeer boobu. Ci lañ doon tabax jumaa ji. Moom nag mu am mbégte ci li ko Serigne Touba santoon ci door gi ñu door jumaa ji, mu dem ci xibla yooyu ñeent yi fu ci ne la ko fa borom Touba santoon mu def ko. Wax nañu bi mu ko defee ba noppi nag muy bége loolu di ci sant boromam, moo sababoon muy màggal mbég moomu.
Waaw, waxtu bu saa su dellu saan rek.
Waaye moom 12 yoon la ko daan def weer wu ne.
Ah, weer wu ne.
Weer wu ne bu weer wi teroo ñu rey ay nag. Dégg nga ni ko sëñ Fallou suma juumut dugg na ci. Fanaane sikkar ak jàng alxuraan, jàng ay xasida. Bu ñu xëyee mu yeewi mbooloo. Bi ñu demee nag ba atum mi nga xam ne ci la jumaa yi Tuubaa ji àgg, fekk na boobu sëñ Moussa Saliou wéyal na liggéey boobu bi mu ko fi wuutoo ba ci sëñ Modou Maam mi nekkoon ñaareelu xalifaam. Mu yónni nag sëñ Abdou Ndakaaru ak ñenn ci ay taalibe doon leen yóbbuloo addiya ci sëñ Fallu. Nee ñu ba ñu àggee mu wax leen ndax sama baay Saliou moom sëñ Fallu ndax am na bis. Nee na ñu wax ko noonu ñuy dundale màggal googu ci 12 yoon ci at mi. Mu ne leen loolu nag ndigal li ko Sëriñ Tuubaa joxoon ci jumaa ji moom la doon bége di ci sant boromam, di ci sant sëriñ bi. Waaye gannaaw jumaa ji àgg na, dee leen ko def nisfu Saabaan, muy maanaam 15 fan ci weeru baraxlu. Teg ca tam moom sëñ Fàllu ne sëñ Saliou kat wërta nekk ci cat li, wërta nekk ci cat li, dafa war ne ci digg bi, fenn fu ne mu fay xëcc njariñ ñu di ko bokk di ko jariñoo. Da caa teggin na màggal gii na ngeen xam ne bu ngeen ko dee defee noonu, saa bu ngeen ko dee def sëñ Saliou Fall day ñëw ànd ko yéen ba bët set. Kon képp koo xam ne bëgg ngaa fanaandoog maam Saliou Fall ci biir benn barab, na la wóor ne guddi màggalu Daaru Xafoor boo fa ñëwee di nga fanaan ak moom ci biir dëkk bi.
waaw,
Te léeg ne sëñ Fallu teg ci ne te loola nag njariñ dong lañ ciy jële loo xam ne maanaam foo ko takk rek weesu na ko.
Tey sëñ Fallu.
Kon loolu mooy li nga xam ni moo sabab màggal gi. Am na nag ñoo xam ne dañoo defee ni sax maam Saliou fi bàyyi ko ñu di ko màggal. Déedéet, moom ci boppam moo ko daan def. Defin nag lañ wëlbati.
Dëgg la.
Loolu daal mën nañoo wax ni ci gàttal mooy sababu màggal gi.
Macha allah rabbi. Daaru Xafoor mu sañcee ko noonee mu ko sañ si ndigalu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Maam Saliou Fall ak a gore. Dégg nga li mu wax, nee na suuf si bëggul ñu yokkal ko dëkk bi ngir muy laalaale suuf yi jàmbur. Waaye nag def na si dëkk boo def na si suufu si dëkk fa loo xamante ni ba suñu jot na yàlla tey mu ngi faj aajo ba ci teen boobee ak yeneen ak yeneen rek yoo xamante ni moom sëñ Mbay. Waaye foofu dama bëgg it boo si noppee maanaam sofaale si diggante maam Saliou ak ñamu nekkaloon si biir si sëñ Tuubaa, mooy seexi sëñ Tuubaa yi. Waaye diggante maam Saliou ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, su ma ko waxee mooy njaboot geeg seex yi ñëpp rek. Waaw, daa mel ni diggante bu yéeme la woon.
Barkalla, macha allah, jamil. Sanc bi de moom sëñ Aliou da cay ñëw ñëwin wu leer nga xam ne xettali ak dabaatal ak yombal liggéeyu Tuubaa bi moo taxoon maam Saliou sanc Daarul Xafoor. Daarul Xafoor nit ñi adduna neexut a waxe, ndax nit ñi léegi seen bopp da leen a ñor.
Dëgg la.
Ba loo wax te xajut ci seenum xel ñu weddi ko. Doomu aadama doxee noonu, danañ ko nangul nit ñi. La borom maqaama waxoon nag loolu la ñuy wax rek. Wax moom ñaar ñi boo bëggee waxtaan wi tegu ci yoon da nga leen dogal ngànt, mooy ab soppe ak ab noon.
Dëgg la.
Soppekat cofeel gi jiitu ci yow tax na loo wax dëgg la koy jàppe, donte safaan bala. Noon beeg mer mi mu la mere tax na loo waxit safaan la koy jàppe, donte dëgg la ci yow. Waaye maam Saliou da doon koo xam ne bi muy sanc Daaru Xafoor xett li mbindéef yi moo taxoon mu sanc ko, ndax dafa waxoon ne ñaari yoon yi ëpp solo de ci sama digg dëkk bii lañuy jaar. Daa waxoon ne it ku fi jaar ñu jéggal la, muy raay bi ak tëli bi.
Waaw.
Loolu ci digg Daaru Xafoor lañ jaar.
Dëgg la.
Waxoon ne di koy sama teen bii naan ci sama teen bi ak dox ci sama suuf si amul jàngoro ju munta faj, amul aajo ju munta faj. Loolee nag Bu baatine la, bu baatine la.
dëkk bu baatine la.
Lay misaal ma mooy xam nga bu fekkoon ne da koo def ci nit ñi, nit ñi mën nañ fay jóge, waaye suuf si moom ak teen bi du fi jóge mukk.
Waaw, xam naa bala ngaa wéyal dama bëggoon ngir ñiy seetaan. Xam naa am na si ñooñ ñu ngi naan fan la Daaru Xafoor féete.
Waaw, Daaru Xafoor mi ngi ci diggante Njaareem ak Touba. Boo jógee Touba, diggante Daaru Xafoor ak Touba matut 10 kilomètre ak 6 wala ci lay yem.
Ci kaw tali bi.
Ci kaw tali bi la nekk. Ci digg tali bi ngay jaar boo fa jaaree. Dëkk bu yomb a xam la. Day mel na nag borom moo jublu woon nii mu mel, ndax dëkk boo xam ne lëquwut jaar ci diggu yoon te ñu bari xamuñu ko. Day mel ne kon borom a ko jubluwul. Fii mu ko jubloo nag mel na ne adduna bépp riir nañu wuti ko.
Waaw.
Lañ fay sàkku ñu nag lu ko raw fuuf am na ca.
Lay loola nag mooy sëñ Saliou dafa waxoon ne maam Saliou dadaa wax ne xettali ko jaaxle ak wopp ci borom xamul fu muy wére ak jàngoro joo xam ne borom xamul fu muy saafaroo, nee na ku dul Sëñ Tuubaa moo la ci gën a gaaw. Loolu nag la ma koy misaale mooy dafa am góor gu ñuy wax góor gi Dawda Mbaw, doonoon ab xamkat, mooy ab ku xereñe.
Waaw.
Daan liggéey ay jaafara. Jaafara bu njëkk mag ñi ci leen daan denc téere alxuraan yi, kaamil.
Waaw.
Góor googee sëñ Daam Abdourahmaan Lo daf koo dégg ne ku mën jaafara la, mu yónnee ne nañ ko ko woon. Mu ñëw sëñ Daam ne ko dafa am kaamil bu ma bëgg ñu defal ma ko jaafara, ndax danga ko man? Mu ne ko waaw, dinaa ko man de. Mu ne ko damaa bëgg ñu indil la ti kaamil bi nga natt ko. Mu ne ko mëtta natt, su ma ko gisee rek danaa mën jaafara ji.
Est-ce que
Sëñ Daam daal di génne jaafara ji, génne kaamil bi mu xool ko, dem Mbàkke ca palaasam defar jaafara ju moxtaare, ñëw indil ko sëñ Daam. Sëñ Daam indi kaamil bi def ko ci mu yem ci kepp, mu yéem ko ne ko lu ma ciy joxe? Mu ne ko ah, xanaa ak ñaan rek.
Tey.
Mu ne ko foo bàyyi ko? Mu ne ko Mbàkke. Mu ne ko ku fay sa sëriñ? Mu ne ko sëñ Modou Mbodj. No sëñ Daam daan ne ak saa dara ndax àndu seen ne ko sëñ Modou Mbodj moom mii day mook sëñ Saliou Fall ci Daaru Xafoor, suñ borom may na leen ci maqaama ak daraja lu toll noo xam ne bu ñu romboon jigéen mu toll barab doom ja tëdd nu baaxut, mën nañ ko wëlbati ko du doon yàqal seen yoon. Bu ñu romboon ay armeel ñu fay mbugal nit, mën nañ ko wutal xettal ak njéggal te du doon yàqal aw yoon. Ñooñee nag ñett lañ, keneen ko suñ borom a nga ko xam, mi ngi ci dënd bi di wëndeelu.
Dégg loolu.
Sëñ Dawuda Mbaw moomee dem Mbàkke net la ko sëñ Modou Mbodj ne ko daaru xalim laa jóge kat ci sëñ Abdourahmane, dama doon defar loo jaafara, bi ma ko defaree ba noppi mu wax ma ne bi ma ko defaree ba noppi mu laaj ma ak fay, mu ne ko baa fay woo ko, mu ne ko déedéet, mu ne ko sëñ Daam Abdourahmane moomee nga demoon day moo ko sëñ Saliou Fall ci Daaru Xafoor, suñ borom may na leen ci maqaam ak daraja joo xam ne bu ñu romboon jigéen ju tollub diggante te doom ja dem tëdd baaxul, mën nañ ko wëlbati te du leen yàqal aw yoonam.
Dëgg loolu.
Bu ñu romboon ay armeel fekk fa ku ñuy mbugal itam, mën nañ ko sàkku njëggal ak yërmande, du leen yàqal seen yoon. Ñooñu kat ñett lañ, waaye kenn kan ci dënd bi di wëndeelu, waaye kenn suñ borom rek ko xam.
Ñetti
Sëñ Dawuda Mbaw ne ko xam naa ko man. Mu ne ko baaru sëñ Daam dama faa tudd yee, ah, baaru sëñ Daam dama faa tudd. Loolu mooy mbirum maam Saliou.
Est-ce que
Mbiram da koo jege woon. Sëñ Taala Njaay moom sëñ Ousmane sëñ Daaru moo ne ma woon si aajo ji ñi waaye ndare yi ñu yor de ba di ci faje aajo yi, ku mën a ñëw fi ñun ci suñ bàyyi lañ ko jële, mu jële ko ci nijaayam maam Saliou.
Est-ce que
Xam ne maam sëñ Ousmane ak sëñ Abdou Khadir ak sëñ Abdourahim, sëñ Abdourahim ak sëñ Ibra Astu dañoo newoon ci maam Saliou, ñoom seen nijaay lañ nekkaloon. Ginnaaw bi sëñ Daaru jógee, maam Astu Jóob bi mu ànd ak ñoom daa ñëw ci seen nijaay sëñ Balla Coro ak sëñ maanaam sëñ Balla, sëñ Abdourahmane ak sëñ Bay Mbàkke Jaaxal, doomi sëñ Balla lañ. Ñoom it newoon nañ ci maam Saliou.
Waaw.
Sëñ bi ba mu wax na ko, nee na ma xéewal yi ñu yor ba di ci faj suñuy soxla ak waaye ndare yi ñuy faj aajo jaam ñi, suñu baay mi ngi ko jëlee ci nijaayam maam Saliou.
Est-ce que
Maam Saliou noonu loolu moo doon mbiram dëgg-dëgg. Bu fekkee diggam ak maam Cheikh ba tey dinaa ci ñëwaat ak diggam ak ñi mu nekkaloon ci Sëñ Tuubaa, mooy ñii sëñ Adama Gueye mooy ki wax ki ñu wax ne moo jiitu ci maam Saliou, kii ci Sëñ Tuubaa, te xaritu maam Saliou la woon ba maam Saliou tudde na ko ñaari doom.
Sëñ Adama Gueye.
Sëñ Adama Gueye maam Saliou njëkk na ko tudde am Adama, mu dem mu tudde war ko sëñ Adama mii. Sëñ Daaru Hasan mi ñu wax ne ci kuréel bu njëkk la, maam Saliou tudde na ko doom. Sëñ Ibra Sarr Njaañ mii nga xam ne Sëñ Tuubaa da koo boole woon ak moom, moom la tudde Cheikh Ibra Sarr mii, Cheikh Ibra Sarr mosam. Ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon keppaaru Sëñ Tuubaa, kenn ku ne ci ñoom amoon naa ak yow jëflante boo xam ne da ngay xam ne ñii mooy ñenn ñu bokkul luñ bëgg. Bu dee nag njabootu Cheikh Ibra gi nga xam ne ak njabootam lañ, bu dee doom yi ay doomam lañ, bu dee taalibe yi ay taalibeem lañ. Sëñ Modou Moustapha Fall mi nga xam ne moo magoon ci njabootu Cheikh Ibra njëkk koo wutu, tudde na maam Saliou ñetti doom. Dama defe nag ci fan mënut a weesu loolu. Sëñ Gonda Yaasin mii fi nekk nekkal ko fi, maam Saliou la ko tudde.
Dëgg la de.
Magam de sëñ Gonda Roqee Jéey, maam Saliou la ko tudde.
Dëgg la.
Gonda Aminta Fall yéli mi nekk fii, maam Saliou la ko tudde.
Waaw.
Loolu ak moom la jox Saliou Suisse.
Ndax sëñ Saliou Fat Sow bokkul si.
Gonda Roqee Jéey la ak Gonda Aminta Fall yéli la ak Gonda Yaasin Doki.
Ndeysaan.
Ñoom ñett ñëpp maam Saliou la leen tudde. Loolu nag ñu ngi ko jële ci maam Cheikh Ibra. Maam Cheikh dafa dégg woon ak maam Saliou dégg goo xam ne jéggi na doyo. Sëñ Mamar Dia Ñandeer am na ci bis maam Saliou dana sëñ Asan demal kër sa baay Cheikh nga jël Modou Mbenn, nga wax Modou Mbenn ngeen dem waree Mamar Dia. Waaye bu ngeen yeggee kat, bu leen toogla ci kaw na ngeen bañ, bu leen bu bëggee yegg suuf na ngeen àgg ànd ak moom yegg suuf. Bu leen nangoo toog tiim ka, ndax moom kat kawar boppam yooyee kawar bu si nekk daraje wali yu kaamil la amee. Daraje wali yu kaamil la amee.
Sëñ Mor Janjar.
Sëñ Mor Janjar. Te booba dafa am ci kilifa yi aada yi Ku sancoon ca wetu Njar, fa mu sanc nag de barabu ay jinne. Gaa yi rek daal di jëflanteeg moom. Biñ koy indee ci maam Cheikh, mu ne nañ ko yóbbu maam Saliou. Bi biñ maam Saliou ñëwee, maam Saliou bu daan faj ña xamoon nee nañ bu fekkee jinne la jàpp day wóolu kilifa jinne ja, ne ko diw daa jàpp sama njaboot, nañ ko bàyyi. Bi mu wooyee kilifa jinne yi, ñu ne ko jinne ji ko jàpp taalibe bi sëñ Mamar Ja Njar la. Mu ne ko nañ ma woole sëñ Mor Ja.
Est-ce que
Woole sëñ Mor Ja. Keroog bi sëñ Mor ñëwee la ne ko kat daa am ci njaboot gi ñoo xam ne dañoo jàpp, ma bëggoon ñu bàyyi ko. Sëñ Mor ne ko bu lay neex Faal, bu may yegg muy sotti.
Est-ce que
Sëñ Mor Ndiaye toqi taalibe bi maam Cheikh la woon bu ñëpp xam, sëñ Mor Ndiaye tomb del, sëñ Mor Ndiaye Kaba. Ñoom ñetti Mor Ndiaye yëpp maam Cheikh daan leen yebal ci maam Saliou. Sëñ Mor Ndiaye toqi boo ko xaalam mosaana duggal dikkal, day dugg ci biir néeg bi sol yëree maam Cheikh bi, buñ jëflanteeg moom summi war ko. Am bés nag mu sol ko, sëñ Massamba Ndiaye wàqi dab ko, mu ne ko egg naa ci war ko sol nag fi mu ne. Bi mu nangoo yëre dugal ko ci néeg bi, néeg bi daa takk takk ba jeex takk. Maam Cheikh naan ne nañ xuwee ci dóom bi jox ko mu naan te yóbbu ko ci sëñ Saliou mu delloo si ko daa sax. Biñ ñëwee wax ko maam Saliou, maam Saliou daan ne lii liggéey bu ëpp koy def. Daan ne Massamba Ndiaye wax ñii di liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall kat ku ci ab liggéeyam matati nañ ko yeewi. Ne ko liggéey bu mat xam nga nañ koy xamee? Mu ne ko déedéet. Mu ne koo ci gis njañ di kànnang ca aras ab liggéeyam man na nañ ko yeewi. Ndax loolu mën nga koo xam? Njañ di kànnang ca aras ab liggéeyam man na nañ ko yeewi. Na Massamba ndax mën ngaa xam loolu? Sëñ Massamba Ndiaye wax ne ko déedéet Fall. Mu ne ko may naa la ko, ku ci liggéeyam eggati boo xoolee njañ daa gis muy kànnang ca aras.
Xalaas.
Sëñ Mar Ndiaye Kaba bi muy ñëw ci maam Saliou, maam Cheikh dana ko woon waratoo liggéeyal kenn, waratoo liggéeyal kenn, loo rombati yaa ko moom. Keroog bi mu jógee ci maam Cheikh di ñëw ci maam Saliou, ñoom romb dañoo jébbalu ci moom. Keroog bi mu ñëwee maam Cheikh dana koy egsi nga, yaa ngi doog a war a jébbalu, kay jébbalu ci man, sañ naa laa liggéeyloo. Keroog maam Cheikh bind na maam Saliou ab leetar na ko Mor Ndiaye Kaba àgg na ca borom, wareetu koo liggéeyloo. Mu ne ko waaye man sañ naa koo liggéeyloo, waaw sañ naa koo liggéeyloo. Indi jox ma sa mbooloo mi, ma jox la ci sama ngoor bi. Sëñ Mor Ndiaye ne ko ngoor baa nga faal, soxlaatu ba ko dara, loo ma sant rek loolee laay def. Loolee mooy njaboot gi nga xam ne ñoo newoon ci ron maam Cheikh, nañ jàppe woon maam Cheikh lañ jàppe maam Saliou. Am na ci koo xam ne ci bokk yi maam Saliou dafa wax ne diw ci bokk yi la bokk te sonn na ci kër gi loolu, daan leen dem ci maam Cheikh ne na ko boole ko mbooloo baa mu jox ma ko ma boole ko mbooloo ndax jot na ci moom. Maam Cheikh xamutoon jàmbaar.
Waaw.
Cheikh boo dégg mu Cheikh ci kër Cheikh la, ci làmmiñu maam Saliou la Cheikh. Maam Cheikh moo naan maam Saliou moo naan maam Cheikh diw jàmbaar la, moom day mat naa gestu, moo xam ne Cheikh la ci jublu, ñu boole ko mbooloo. Ndax waaye daa defee ne ko lu waaye def rek loo man la.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, lu waaye def rek loo man la. Waaye li ëpp ci ñi Cheikh ci kër Cheikh Ibrahima Fall, waaye ñi ëpp ci ñi toppoon maam Cheikh nañ jàppe woon maam Cheikh loolu lañ jàppe woon maam Saliou. Njabootu maam Cheikh gi nga xamee itam nag maam Cheikh di meññi ñooy ak njabootam, nañ jàppe woon seen baay Cheikh Ibrahima Fall lañ jàppe woon maam Saliou.
Te maanaam buñ lay defal noom duñ la tufli, duñ la dugal xawla, duñ la dàngal.
Déedéet, loolu leneen la. Loolu xam nga ay pexe la, ay tuf leeg ak takku ndoom baa groupe xëy loolu ay pexe la. Waaye jubóog sa borom a gën a gaaw loolu. Jubóog sa borom moo gën a gaaw loolu. Jamono bi nga xamante ne nii kër gi taxaw na, jamono bi kër gi taxawee gan gëj fi, maam Cheikh daa yónnee ci maam Saliou ne bëgg naa génnee ko na xool kër gi ndax gan gëj na fi, gan gëj na fi. Bo jamono boobu sëñ Modou Mbenda moo feeñ. Waaye diggante bi daa am ab diir bu gàtt, diir bu gudd njaboot feeñaatu fi. Biñ ñëwee wax ko maam Saliou, maam Saliou da leen bëgg naa génne leen maam Cheikh, sëñ Saliou ne sa borom neen da nga ëpp nit, da nga ëpp nit, moo tax nit ñi mënatuñoo ñëw ci yow, faaw day def nangam ak nangam ak nangam. Loolee ba mu amee ab diir la ca maam Abdou Sakour laa di feeñ. Loolu moo daan waxee maam Cheikh jëm daan wax naan Modou Mbenda ab taaw la, Abdou Sakour dem caat, wala Modou Mbenda am caat la, Abdou Sakour dem taaw. Loolu la maam Cheikh daan waxe, mu jaaxal nit ñi ci li sëñ Modou Mbenda ni magee maam Abdou Sakour. Maam Cheikh ne leen waaw, ndax bi may nit Modou Mbenda laa mujj am, bi ma ëppee nit nag Abdou Sakour laa njëkk.
Est-ce que
Waaw, moo tax kii di taaw, kii dem caat. Ki ëpp nit nag ki ko xam ba mën koo wax bi mu ñëwee, looloo waral maam Abdou Sakour yaroo ci kër maam Saliou. Maam Abdou Sakour maam Saliou la ko yar. Loolu mooy nawloonte gi ba nëgëni ki topp ca moom di maam Saliou, maam Saliou la ko tudde. Biir njaboot gi tam mu sanc, maam Saliou sanc, am na ci njabootu maam Cheikh Ibrahima gi koo xam ne kilifaa ko yoroon, ñu biijoo, mu ñëw Daaru Xafoor wax ko bàyyam sëñ Saliou ne ko damaa am jafe-jafe ak diw. Mu ne ko lu ngeen jote? Mu ne ko daf maa jox ndigalul may dem ca dàgga ja di wutal saa bopp pepp di ko bojj toggal ko cere te mënu ma ko, te man la ko sant. Mu ne ko dugub joojee mu la yebal ndax moom moo ko bàyyil boppam? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko moo ko ngar? Mu ne de. Mu ne ko kon lànkal. Waaw, daan ne tas naa sëy béy te kooku doomi maam Cheikh Ibrahima la woon te kilifaa ko yoroon.
Est-ce que
Loolu nag loolu mooy ñaar ñu bokk ba noppi nawloon te wegante.
Dëgg la.
Waaye la ëpp mooy Li maam Saliou doon waaw daa neex ñu ne Cheikh Ibrahima, ba naqar ñu ne Saliou. Waaye ndokk nag ba mu neexee.
Ndokk ba mu neexee.
Ndokk ba mu neex, ndokk ba mu neex.
Jërëjëf sëñ Mbaye, di ziar mboolem njaboot gi rek, mboolem seen macha allah. Dama bëggoon ñu ànd ak waa régie barkeelu fàttaliku ñaar ñi nga xamante ne ñoom la ñu mujjee gëtanteel ci ay njabootam. Di Serigne Ndam Fall Salihu ak sunu bàjjen Soxna Fall Jëgg. Di fàttaliku 2015 la woon ci ndogu yi ñu fa ñëwoon. Ñun waa Lamp Fall doon nemmeeku si ndogu yi. Kon ñu ànd ñaari kaddu, ñoom it seen ànd bi doonoon ànd bu yéeme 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 yéeme. Ñu ànd ak waa régie teewlu kaddu bi te dellu si waat.
Ay taalibe la nu Faal. Lii mu wax doy na. Moom xam na, xam naa, Yàlla xam na, yonent bi xam na. Ba nu àndee du tey. Lu ma war a defal rek ba mu toogul defal na ma ko. Jur na jox ma, jur na tudde ma, jur na tudde sama ndey. Doom ju mu am maa ko leewu teg ci biti. Te boobu lii xewul. Kon lu ma wax dëgg la. Nun kay noo ngi ñaan ku nu yokkal sunu taalibe, sunuy fan gudd ba nu ma naan rek moom rek. Noo ngi ñaan mu yokkal nu sunu taalibe. Taalibe gi daal la nuy ñaan mu yokku. Jigéen ñii nga xam ne nag moom, man bi ma ñëwee jóge Njaareem fi laa leen fekk. Noo ngi ñaan ci dara ji Sëriñ Saliou Fall, saa borom yokk leen, dimbale leen ba ñu mën di ñëw fu ñu toll. Ndax ña nga nee ca naaj wa te xalaatuñu dara lu dul ndogu yi dem ci kanam sëñ Daam rek. Kon nag jigéen ñi noo ngi leen di sant, di sant sunu doom yi nu bokk ak seen baay baay, te seen baay jëkkoon fee ne nuy taxaw lii. Noo ngi sant daal, di ñaan daal saa borom guddal fan yi, yokk man gi.
Soxna Fall Jëgg mii di rakkam, di jëwriñam, di taalibeem, te ñu yàgg lool. Nee na lépp lu muy def moo ciy ànd ak moom. Nee na boobu suñuy nopp tey ak seegul. Nee na jarbaatam Badara Baro mi ngi koy gërëm lu bu baax a baax. Jàppale na ko bu baax a baax. Nee na jàppale gi mooy fonk ndeyam, fonk nijaayam. Ay wajuram. Gannaaw jaamu Yàlla, fonk sa waajur rekk fi ne moo ci topp. Kon nag baax na, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi teewlu yëpp. Xam naa ni Serigne Omar Bayo Fall mi yor communication bés bi màggal gi mu ngi insister ngir dugg, waaye xam naa mu doon mbiri, xam naa dugg bi xaw a jafe rek, waaye daal moom xam li mu bëgg a wax yëpp, xam naa ni njabootam gi waxal nañ ko bu baax a baax ci wàccaayu bis boobee sax. Xam naa fa la ñuy daanalee. Dina kon nisfu Chaabaan moo di àjjuma bi ñu dëgmal incha allah.
Waaw, moom daal xanaa di ko woote ci turu Serigne Assane mi nga xam ne moo fi Maam Saliou. Nee na daal mi ngi ciy woo mboolem umma islam bi, waaye rawatina njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne li ko dale ci soxna Fadja ba ca soxna Maymuna Suxra, di ci woo tamit li ko dale ci Cheikh Modou Moussa Al Karim ba ci Cheikh Mourtada, njabootuk maam Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne nag moom ñoom ñoo bokk bis bi. Jiital ci Sëñ Amdi Fall moom Sëñ Modou Mbend mi nga xam ne liggéey bi moo ne ci bopp ba, ndax moo fi Cheikh Ibra Fall, te Cheikh Ibra Fall mooy kilifa maam Saliou.
Dëgg la.
Ak mboolem nag buntu kër yi maam Cheikh Ibra Fall yi. Dinaa beral nag sëñ Cheikh Ngounda Fall.
Waaw, ndeysaan.
Moom mi nga xam ni way juróom ba moom la Cheikh Ibra Fall tudde maam Saliou.
Wallaay dëgg la.
Te bis bi maanaam am na bis daf maa wax ne ma ah ñoom kat war nañooy bari lu ñuy waxtaan ci sama maam Saliou.
Dëgg la de, ak koo ñor ñun ñii rek daf ñu si soññ saa su ne.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax nag, di xam ne daal ak mboolem ñi nga xam nag ñooy njabootuk maam Saliou, bis bi sëñ Assane nee na nañu ko fonk te waajal ko te taxawu ko bu baax. Génn kër yi, yaatal gan yi te toppatoo leen nañ leen war a toppatoo. Seex si nga xam ne nag seeni maam ñoo àndoon ak maam Saliou, ñoom it sëriñ bi mi ngi leen di fàttali li nga xam ne moom la ñu daan taxawoo bis bi, nañ ci gën a taxaw. Di nuyu nag ak a ziyaar sëñ Badara Baro moom nga xam ni daanaka lii tamit ci moom la jaare.
waaw Waaw, dëgg la de.
Waaye juróom dégg nga nijaayam fii li mu kàddu yi mu ko waxal léegi, loolu tamit mooy loo xam ni lu am solo la lool.
seedeel
Kon noo ngi siyaar
jàmbaar la lool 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 sëñ Badara Baro, wax dëgg Yàlla.
Bëgg lu baax la.
Moom yoon wi da kaa ñor lool.
Yoon wi da ko ñor lool, wax dëgg Yàlla.
Jotaay bi xatoon na lool, waaye daanaka moom moo ci gën a insisté.
Dëgg la de.
Ba ñu ñëw ne ma Alioune Badara far mu paas ma la téléphone.
Mu ngoog, mu ngoog.
Kon loolu bis bi ñi yitteel ko rek.
Yitteel ko lool,
moo ko waral. Waaye nag liggéey Sëñ Saliou Fall moom ku ko def it doo ko récc.
Ndeysaan.
Kon daal ñi ngi ci woo ñëpp rek. Ñi nga xam ne ñi ngi bitim réew, fédération daayira Maam Cheikh Fall bi, ñoom Sëñ Saliou Ndiaye nga xam ne naka jekk ñoo koy ànd.
Jàmbaar lañ lool.
Waa Amérique, ñoom Ahmed Diouf, suñu jarbaat Demba Fall, ñoom bàyyiwuñu kenn, nañu jàpp ci bis bi. Soxna Wali Fall ak borom këram ñoom sëñ Baara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax ne ni ñu daan taxawee ci bis bi nañ ko gën a taxawee. Di siyaar nag mboolem njabootu Maam Saliou gépp, dale ko ci kër sëñ Modou Saliou Fall ba ci kër sëñ Daam Saliou gi nga xam ni, wala kër Soxna Jégg Fall, ñooy ci gën a néew ay at. Ñu ngi siyaar ñëpp te di leen balu ak bu baax a baax. Di ñaan sama borom yóbbu ñu ci jàmm.
Amiin yaa rabbal
lépp sotti ñu daje ci tawféexi Serigne Saliou Fall.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seydina Alioune, ñu ngi lay siyaaraat bu baax te di la jaajëfal. Seen jot jafe na lool, jaayante dëgg ngeen def si lii, ndax ñun la màggal gi gannaaw suba la, ngeen bàyyi lépp ñëw ci lii. Dañuy woon di seen maam rek ngeen di liggéeyal ak yeneen yitte yi nga xamante ne saa su ne yéen a ngi si. Waaye nag mooy li nga wax rek. Maam Sëñ Ibrahima Sadji ca Paris, jàmbaar dëgg ndeysaan, nu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Ibrahima Sanji nag nangu ko.
Sëñ Mbaye, yan kàddu ngay tàggoo?
Xam naa ne gën a santaat bu baax rek.
Waaw, xam-xam bi rafet na lool.
Gën a santaat bu baax, di xam ne ñaar ñu tedd ñooñu ñu doon waxtaane, muy ñu bokk lépp, pare seen dund ga sell barkeel. Lu mu néew néew mat 75 at.
Waaw.
Loolu boo ca bëggee wax ci ñaari waxtu na nga ko bëggee dëgg-dëgg du demee noonu. Waaye insha allahu xëy na ku mel ne sëñ Aliou mi ku ko fekk Daaru Xafoor, waxtaan wa dana gën a yaatu. Kon ñu ngi gën a bàyyiloo xel ñëpp bés ba rek. Sëriñ bi wax ne mi ngi woo ñëpp, baatu ñëpp, bàyyiwut kenn, di woote fépp ak képp. Nee na daal bu fekkee am na ñu muy seetee ca woote ba, mooy ña nga xam ne defaru defare defaru taxu leen a jóg, dañuy nekk ca ginnaaw kër ya takk ay ndomba di yuuxu ak gaañante ak kii. Sëñ bi nee na ñooñu woowu leen ci bis ba.
Bokkuñu si.
Te it jël na ci am ay matuwaay. Képp koo xam ne daal maanaam màggal si wala wut si lu baax taxulaa jóg, sëñ bi nee na jéggal la. Daaru Xafoor dëkk bu tedd la, bu sell la, bu barkeel la. Daa bëgg ku fa ñëw la fa ne booy dem takk ca. Waaye ñëw fa nag ngir di yàq wala ngay coow ak yuuxaloo wala ngay gaañante ak def leneen, sëñ bi nee na ñooñee woowu leen fa. Ku dul ñoom nag mag la fay woo, ndax njariñ la fa nekk yéen na ci ñëpp.
Dëgg la de.
Ñi ngi sant nag bu baax ak gërëm. Di nuyu di sant di nuyu sama rak sëñ Modou Fall général. Moom it daa am bis boo xamante ni moom lay waajale màggalu Daaru Xafoor gi. La te des ci kër ga la koy defee Daaru Xafoor. Mooy bu ne suba la màggal di 14 Saxbaan, alxames, waaw. Moom it mi ngi ciy woo ñëpp. Di sant it bu baax itam Baye Fall Bàcc Diouf mi ma àndal commerçant marché Wakaam, moom itam këram daa nekk, man maa ngi koy sant bu baax. Di sant mbooleem ñi ñu bokkal Maam Saliou nag, ndax ca dëkk ba man ña fa gën a néew xam-xam, gën faa néew ay at ci laa bokk.
Ah, tubaarkàlla.
Kon bu ñu ñëwee di ma waxloo, dañ maa bëgg a dimbali.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla.
Kon ñi ngi sant ñëpp, sant sëñ Adama Gueye, xalifa sëñ Ibra Sarr, sëñ Moustapha Bassirou, sëñ Mourtala Fall ambassadeur, sëñ Moustapha Fall Mbaraan, ñooñu nga xam ne ay tasaarekat yi liggéey lañu. Kenn ku ne Maam Saliou la ñor, ñuy tasaare liggéeyu Maam Saliou bi. Ñoom ñëpp itam ñu ngi leen di sant te di leen bàyyi xel, di ñaan daal suñu wax ji doon njariñ loo xam ne day jariñ nit ñi addina, di jariñ nit ñi àllaaxira. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di gën a beral siyaar nag soxna Maguette Fall, Badiane Maguette mi nga xamante mooy sunu cër ca Daaru Xafoor, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, waaw, wax dëgg Yàlla, di sunu jëwriñ, di sunu lépp.
Soxna Maguette,
Sëñ Saliou Fall intérieur, moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla, foofee tey jàmbaare lool ca Daaru Xafoor. Sëñ Ousmane Diagne Mbawar, kon nag xam naa ni moom jotaay bi dañ, waaye balaa ñu koy wàccee, mel na ni it xam ngeen ni bu ñu jógee màggalu Daaru Xafoor, samedi bi bu dellu cee di 22 ci weeru février, le 22 février, Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér, ca la fas yéene kon ubbi statu Mbacké ba woon, ngir nit ñi gën a xam mooy institut islamique ba mu doon liggéeyloo waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall si jamonoy Serigne Cheikh Jëmb Fall. Yàlla na suñu borom dolli ngërëmam ba Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall ni mu ko jébbalee caabi ji nii, yàlla nañ yàgg ànd yeneen i ko ndigal. Waaw, le 22 février lay doon incha allah, ca bëccëg bi buñ ci noppee incha allah am na leneen lu si tegu, loolu moom dañuy bàyyi rek ñoom ñi nga xamante ñooy njaboot gi mën ko leeral.
Moom dañuy fàttali daal Baye Fall yi.
Waaw.
Addiyee jumaa ji.
Na ko ñëpp andi.
Waaw, ndax nag fi mu ne nii sëñ
nee na maanaam kuy màggal si Daaru Xafoor te joxe goo ko woon, mi ngi lay woo.
waaw, Dëgg la.
Fa nga ko war a jaare sa bunt, na nga ko ëndaale booy
ca Daaru Xafoor.
Loolu ndax na mu lañu waroon ubbee sax.
Waaw, addiyee yi Ndax kat Baay Faal yi de fi mu ne nii noppi nañ ngir jébbale ji addiye yi.
moom mooy ngànnaayul Baay Faal.
Kon nag képp koo xamante ni moom sa addiye demagul, yaakaar naa ni ndax une semaine desewu la. Kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax nag lépp mën naa xewee sax sa bis boobee wala ca bis boobee ba sa gannaaw ëllëg sa. Loolu moom ak junju la rek. Danañ bàyyi sëñ Daam Sooda Fall mi nga xamante ne moo yor kàddu sëriñ bi, dana ko gën a yaatal, te yaatal na ko sax si ab appel bu mu def, xam le ni le 24 février le sëñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall maanaam fas yéene jébbale ji addiyee jumaa ji, jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Loolu nag moom kon mbokk yëpp dañ xam ni le 24 février fii ak boobu képp ku sa addiyee jumaa ji demagul.
Njëkk ji de ëpp na muy raw kenn.
Ah, ëpp na, ëpp na, ëpp na lool sax wax dëgg yàlla. Kon nag moom nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Seexu naa sëñ Modou Fall borom kurus gi. Dama ko fàttal moom itam.
Waaw, sëñ Modou Fall
di sama xarit loolu borom Pastef. Ak sëñ Xaarim Touré.
Waaw.
Ñaare moom itam bi may ñëw rek ñu ngi déggante. Sëñ Xaasim Fall mi nga xam ne moo indi sëñ Bare mi moom itam. Ñoom itam lépp ay borom Pastef lañ.
Alhamdulilah.
Ñu ngi leen di fàttali ci woote bi.
Waaw.
Di xam ne daal ndigal jóg na, njëriñ jóg na.
Njëriñ jóg na.
Sëñ Saliou nag ah neexut a xam de. Waaye ku ñëw mos de.
Ku ñëw mos. Ñun de xam nañ si dara. Gis nga suufu Daaru Xafoor, ku xam li ñu xam. Sëñ Mamour xam naa ni moom mu ngi may dégg bu baax. Ku xam lu ñu xam. Suufu Daaru Xafoor dañ fa teg sa tànk.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Jaajëfal leen kon mbokk yi bu baax a baax. Sëñ Ousmane Diagne Mbawar la ñuy jox kàddu gi. Laataa loolu, ni ma ko waxee woon sànq, le 22 février boobee waa Tëngéej it, waa kuréel Maam Cheikh Ibrahima Fall Zikrullah ak Xidma ca Tëngéej, gannaaw ba ñu jébbalee caabi ji ba noppi ca Touba, ñun ñëpp dañuy ànd dem Tëngéej, maanaam conférence bu mag bu ñu fay def ngir waxtaanee nag lu jëm si Maam Cheikh Ibrahima Fall ni mu nekkee solution si sunuy jafe-jafe. Xam ngeen ne nag ki koy def di kon docteur Doudou Mané Diouf, di borom xam-xam bu mag. Kon di si ziar bu baax a baax ñoom Baye Lamine Diop ak mboolem kuréel gi nga xamante ne ñooy taxawu kon xew-xew bu màgg boobu, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax le 22 février ca Rufisque. Sëñ Ousmane Diagne Mbawar, suñu xol sedd na. Yow moom xanaa bii moom 10 at a ngi nii nag ñu koy topp Jazbul Murid. Xam naa tey moom xam naa ni Maam Saliou moo ñu ko xëccal rek. Kàddu yi ngay tàggoo, boo noppee daal di yëkkati si kër rek sëñ bi ñaan ñu yëkkati. Di fàttali nag bés bi ngay waaj, mu ngi waaj bés màggal Daaru Xafoor ba si ëllëg sa. Waaw, muy sant Cheikh Ibrahima Fall. Yaatu fii si Waaw, mu ngoog.
Parcelles. Bis bi
Bu ñu demee Daaru Xafoor àjjuma la 14. Bu fa jógee ñëw la 15 Parcelles. Waaw, moom lépp Cheikh Ibra la, dara dara génn Cheikh Ibra.
Ca Parcelles la.
Waaw, Parcelles unité 16.
Unité 16, incha allah.
Boulangerie Nelson Mandela bi rek.
Incha allah.
Foofu.
Ren yaa ngi si ñaata édition?
Ci woo ñëpp, 10 édition go ñaar.
Jàmbaar la lool de, yàgg na ci lool wax dëgg yàlla. Waaw, ndeysaan, ko suñu borom gën a barkeel.
Waaw, ñu ngi ci woo mbokki taalibe yëpp nag, rawatina njabootu maam Cheikh Ibra Fall, jiital sëñ Cheikh Mbawar, ndax ñaaw suñu waajur mu jox ñu ci ndigal ni ñu nan ko def suñu bésum Dakar te yaatal ko. Kon loolu sañatuñ cee dellu gannaaw, ndax ndigal la loo xam ne kat laaju nu ko sax, mu jékki-jékki waxal nu ko. Ñu ngi ci sant baax baax Seydina Alim, ñu ngi leen ci woo baax, di ci woo mboolem njabootu Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra, mboolem sama mbokk taalibe yëpp, jàngkat yëpp dinañ fa ñëw barkeeloo. Bu ñu barkeeloo ba noppi nag, man ma génn nag ak sama yëfi Baay Faal, ay xiin nag, ay xiin. Bu ko defee ñu fanaane ko yëngu ba bët set. Waaw, la 15 février ñu ngi ci woo ñëpp. Waaw, Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall Njaga Yaram. La ilaha illallah. La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Moo di bàkku Baay Faal. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha Bàkku Cheikh Ibrahima Fall ak waa këram boo guddee jaam ñi fandee ndimbaloo yërmande loolay biir Fall ak bitee ndimbaloo yërmande Fall njaga yaaram loolay biir Fall ak bitee.
Nu ngi koy ziar bu baax ndeysaan. Waaw.